Greetings. Assalamu alaikum, Aji, nuyu naa la, you know, and it's a pleasure. Yeah.
Go ahead.
You know, like this is the first time, yeah.
Yeah.
And yeah, truly grateful.
Thank you very much, Antu. Comme ni ma ko waxee, man dama dee bëgg a mu dee set. I told people ne so bi dañ ko, because if you know, recently there's a little bit controversy regarding you, and I know how the Gambian thinks. They'll be thinking ne, oh, Aji platform bi problème rek, wala su problème amee la day indi artiste boobu pour ñu xam rek ne man suma artiste yi dama leen dee schedule months before, so dafa tombe te tombe moo dee indi ay gaaf balaa ñuy dem si show bi. Antu, like I said, man suma show amul time, amul waste time, because show bi dama dee daf dee jas, so daf dee nekk loo xam ne there is detailing, more explanation. It's not one of where you go to the interview, "Oh, Antu, yaa kan, man maa Antu," nga noppi. No, this is going deep, deeper than we all think.
Sure.
So time amut. Ba pare man maa ngi 9 o'clock. Antu, dañ bëggoon a xam kan mooy Antu. Dégg nañ Antu, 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 Antu. Dama bëgg a xam, askan bi dañ bëgg a xam fan la Antu juddoo, fan la Antu yaroo, fan la Antu demee school. Just jox ma a summary of it ak kuy Antu daal.
Yeah. Okay, man maa ngi tudd Antu, maa ngi nekk nii, you know, Ntelem Antu di kan feel. Yeah. From
Be comfortable in any language that you want to speak.
From Talinding, you know, foofu laa juddoo, koñ bu tudd Sugayat, you know, foofu laa juddoo, Markunda, you know, and ma dem school, def suma junior school Talinding, you know, graduated fii St. Augustine's, you know, and all I was doing is like football, music, studios, duma dee génn, you know. This is me, this is Antu, you know. Yeah, but truly, I'm grateful, you know, for the first time with Aji, it's a pleasure. Big time.
You know what? Surprisingly, let me tell the general public, every artist is always happy to have an interview with me because they know that they're comfortable with me. Xam nañ.
Correct.
Yeah, naal ma nafa, al kan jiibe le, ŋa a loŋ ne si kona, ŋa a loŋ ne
Ebe cool ne.
Ŋa a loŋ ne Ebe ka taa ɲaame, ŋa a loŋ ne.
Ebe cool. Sure, sure.
Antu, surprisingly, your dad was my teacher at Talinding Primary because I'm from Talinding. Mr. Jatta. Yeah, yeah, yeah. He's my teacher at Talinding Primary.
Mama mia.
Aha.
Mama mia.
Mama ye teach la de, Mr. Jatta.
Waaye moom, yeah. Waaye Yàlla suuf sedd si kawam, you know.
Yeah, definitely.
Sure.
Talinding now. I'm from Talinding.
Okay, okay. Man maa ngi doog a xam loolu ni gis loo.
Yeah, yeah. Your dad was my teacher, yeah.
Sure, sure.
Antu, ntolu lafita le, like, in your career, why is the name Antu given to you? Because
Antu, I was named after my dad. I was named after my dad, my father's father. Yeah, my grandpa. Yeah. So moom moo ma daan ooyee Antu. Antu means the landlord. Yeah, you know, in our language, that's Antu. I don't nekkul nickname, comme ni ko Paa bi rek. Paa bi. Yeah, in my language, Balanta. That's Antu, you know. So everything came up so fast, you know. And as of people like ñu bari ñu ngi foog ne comme maybe xam nga just dafa just def léegi léegi nii rek mu nekk now. Like, to be honest, I was doing this since I was a young, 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 young chap. You know, suma dad sax moom loolu la musa xamee, music la, football moom, like he'll be like, "Yo, yo, you all about this?" Ma ne ko, "Ah, yaa ma ne believer, believer ko bëgg a doon." So that's what I'm doing, you know. Still nekk na fi, nekku fi, man maa ngi si loolu ba léegi, you know, te maa ngi ko fa sant Yàlla, you know. Truly grateful, truly grateful.
May his soul rest in perfect peace.
Amiin, amiin, amiin.
Antu, soo seetloo sa tur bi, Antu, mu ngi am Adi tamit, mu am Sparky. So how did all of that add on to the name?
Yeah, Sparky is the gang.
Okay.
Sparky is like something was sparking, you know, like sparking. It's a gang. They do call me Spark, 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 Spark. Sparky is the gang. Spark is Antu. Antu is Sparky. Sparky is Adi. Adi is Sparky. Badly is a partner. Jean where nobody see. That's my partner. I have a twin brother that nobody could see.
Oh, you are a twin.
Yeah, man, a twin. But my partner, nobody could ever see.
Oh, Wow.
nobody. Sure. Yeah.
Yeah, but, yeah, yeah, Antu,
in the art world, in the art world, we all create different. We all different. You understand what I say? Come, the way we are artists, then ute, understand what I'm saying? Man, I'm an upcoming, and I'm still seeing myself as a beginner. You understood? Comme koronto kuti je, man, I understand.
Yeah.
So I am trying to create for the younger generation, creating for the future. I wanna understand what I'm saying? Bringing up things that will last, things that come, ñu dañ ko remember, dañ ko nekk di remember on songs, you know, the way I move, the way I talk to people, understand what I'm saying? Comme yëpp fii la. That my twin brother is in here.
It's behind there. Bul worry.
But Antu, gis nga, léegi man, yaa ma even confused kan, because, to be honest, I've never had anyone speak about you and they're like, "Oh, he's a twin." So now I get the sense of where you're talking.
Yeah.
You're an artist, so it's okay, it's okay. Calm down, guys, calm down. He's an artist. He's working his brain on us. It's okay. And then
Salute, salute. Respect.
You, I'm happy that you're agreeing that you are an upcoming artist, and we will get to that point. Antu, you as an artist, comme bi nga nekk artist, wax nga fi tuuti ne sa papa footballer ki.
Sure.
Is there any point in your life where kabiri i ye a decide ko n lafita ka ke artist le ti, fo i bota family to le miŋ ye a loŋ ko ali la family ali mu jaloolu le ti, or you're part of people like ancestors or ancestry miŋ ye a loŋ ko jaloolu keta jee le?
Yeah, birth, Birth, from my mom's side, from my father's side,
difficulties le soto? Just the whole family. You can separate it, your mom's side, your dad's side, and any issues i ye muŋ ne soto jee?
Birth, what issues? Birth, like, comme side olu bee kono, comme n baamaa la karoo la, n faamaa la karoo la. Like, we have this, they were good in this arts and they are still doing it. Ñi ñu ngi tëgga balafon, some are playing drums, you understood? Some are on different bands, when this cultural bands in Casamance, Senegal, you understood? So, like, I am not just doing it like, dama tëb rek def ko, you understood? It's part of me. I'm like way back, dama toog ne gis gars yi def lu gars yi def, dañ ma si bëgg a engage sax, waaye I cannot play balafon, you know. So play, soo nekkee di play wrong note, I know. On any instrument, understand what I'm saying? Like, I got to, you know, go deep in this. Comme bu ma ko doon start di ko def la was a long time. I have one of my this father's brother called Keno Pascal Jata. Moom yàlla na suuf sedd si kawam, you understand? Comme daf ma naan force, lii ngay def by force, lii laa bëgg nga def. I was like, yo, man mënuma def looy def, you know, I have to do me. You understand? Comme I have something that I have a vision, I have something that I'm targeting. You understand what I'm saying? So si loolu laa doon focus, like, si loolu laa doon focus ba tey mu ngi nii, understand what I'm saying? Nii still comme nekkagut sax, but you know, but te sant Yàlla gaa gis nañ lu ma doon wax, you know, which is good, you know. Sure.
Antu, loolu am na solo trop. Antu, tey dama bëggoon a xam, comme askan bi bëgg a xam, yow as an artist boo xam ne it says ne Antu bi mu commencé music yàgg na, du tey, waaye nit ñi tey lañ ko doog a xam as an upcoming artist. So dañ bëggoon a xam yow as Antu grinding si suuf balaa nga even egg si fii, what were the difficulties ak struggle yoo doon am? Take us back through that journey, please.
Yeah, truly, dama daan am difficulties with the people that I'm living with because they don't understand exactly comme lu ma bëggoon a def.
Yeah.
Comme, ok, dama laa wax comme su dee 100 la, 85% bi yëpp, du mag du xale, like, comme i ka a juubee nuŋ comme i fi fun la rek, music la, comme fuwo lem. Man fa dañ ko dee, ma ko doon dégga. Loolu comme man as a beginner, comme daf ma doon disturb, maa ngi woon, ok, am I doing the right thing?
Yeah.
You understood? Nga fi ma ni, like, dafa dee kind of distract as a kid, comme yaa ngi start dara nii, comme nga bëgg a def football sax, comme ñu laa won ne comme loolu yi fi kaf la, du liggéey, du métier. So after comme loolu dafa dee nekk di, ok, yow soo gëmutee sa boppa, danga, soo gëmutee sa boppa doo xiif. You understood? Comme man after loolu noonu, from a problem to a problem, I'm used to it. You understood? Man personally, you met me, you don't have a problem. Comme léegi laa ñeme aji ngay wax ni sax, ma laa continue may wax nii, léegi laa am fit bi. Comme man du ma daan wax. Understand what I'm saying? Comme lu bëri moo ma change, lu bëri ma change, change ma, def ma beneen nit. And loolu dama ko war a nangu ko as like loolu dafa war a am pour nekk, because loolu ma ne ba after ma understand, ok, man kii laa war a understand what I'm saying? Ok, I was so, so, so cool to the extent ma xam ne nii du ma mën a wax nit suma problème. You understand? Okay, I have problems when it comes to recordings. I have to go and pay for recordings. You understood?
Yeah.
Nekkoon naa si loxo producer. Ma jógee nekkaat si beneen producer. Like, man, I've worked with all the two producers. This is Stylist, Stylist Sirifo Janko was the first producer that recorded me. You understood? After bu mu move jógee Talinding, man ma ñëw nekk Hardcore Bundung. Yeah. Foofu laa nekk léegi from, imagine, since my age of 8, ah, ba léegi nii, it's 17 years now, ah. Maa ngi liggéey ak benn producer. Yaakamtiwuma, duma dee, dama record suma song, daf fi nekk i ati, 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 at. Du génn fekk moom waxut dafa génn. Maa la wax lu dof. Tackle naa problème si bëri, dugg naa si problème si bëri. Moom mu ngi fa taxaw, mu ngi ko witness. Ñu ma doon roolal depuis démb, ñu la roolal ba tey. Nangu la, you cannot be with everyone forever. Comme They must come and go. Friendships are noonu fa demee. Understand my explain? Waaye comme I faced a lot of things when it comes to comme man suma career, dama face, dama nangu ne dama ko war a face because gis naa ñu ma ko gën a face. Su ma xoolee the likes of ST, xam nga fu ma waxee, the likes of Attack ak ñeneen, am nañ seen story yoo xam ne nii comme man yooyu daju ma ko. That's how life goes. When it comes to recordings, shows, you know, bu ma dooree di play shows was another thing, another thing, boy, comme waaye dama nangu after ma mujjee nangu ne Gambia la, xam nga fu ma waxee nii, comme it's normal, you know, comme muy cool, but maa si sant Yàlla, jàngee si, bugga tamit comme upcoming ni dem ku mun nekk di ñëw, xamal ne ko face, but there are ways of doing things tamit, xam nga fu ma waxee nii. Waaye sant Yàlla tamit, but I faced a lot of things when it comes to recordings. Da ngaa ñëw record sa song ba pare, understand what I'm saying nii, du génna, bro. Du génna. Su waree génne tamit, dafa war a nekk song boo xam ne dafa jar. Understand what I'm saying nii? Maa ak yow suma gars yi, suma TV, man maa fu ne song baa ngi nii sax, ma non, du génna. Producer bi du génna, du génna. Am na yeneen song soo leen dégluwee sax, aji su ma leen ne comme bii maa ngi ko recordoon i 3, 4 years back, ñu war a boole si project buy ñëw nii. Danga ma ne non, bro, lii dafa waroon a génne bu yàgga, boy, lii should be out there, boy. Those songs are crazy than the songs that I've already released. Ñoom foire yi nii, non, du yooyu. Yeah, but truly, comme lu ñu ko may mooy dañ dee déglu wante. 17 years nekkul 17 days, sister. Billahi wallahi. Waaye sant Yàlla, comme jëli naa si lu bëri i feebar, you know, accuse na ma si lu bëri, you know, si lu bëri, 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 bëri. Waaye after, comme xam nga soo nekkee sa dëgg rek, Yàlla fu mu jàppale la, you know. Yeah, te over sant Yàlla, maa ngi si over sant Yàlla. And thanks for the question, yeah. Thanks, yeah.
Antu, fii Aji's Corner, fii daf dee saf. Yoo xam nga,
Sure, sure.
Antu, regarding i la career, people were just saying, I had a lot of people saying it, Antu dafa jékki-jékki rek pop up rek, mu pop. But like I said, comme da nga jékki-jékki rek woy rek, benn woy rek nga spark si industry bi.
pop, luy pop nga ne dafa Oh.
So yes. So a lot of people have this concept ne Antu dafa woy benn woy rek mu make ko. So this is why on my questions, I had to see ne questions yi bu mu ñëwee ne laajal lii Antu, because daf dee baax pour yéen mi dee toog fii ngeen expliquer leen nit yi ne ni nga ko fogee du noonu. So moo tax ma laaj la question boobu noonu. So Antu, si sa career bi, songs yooyu noonu nga doon woy di ko denca oo di génnee dara du dee baax. How were you dealing with the finance? Because me sitting here having to manage an artist, I know ne music is expensive, from the beat, from everything, from the producers, from nga mix video bi, everything daf dee expensive. So financially, were you getting any support or dafa am ku la fa nekkaloon?
There no support. There no support from no family member, no friend out there. Understand what's being? Man, I have to wake up from, I'm already done school, nekk studios, my producer. But as I told you, I only work with two producers, this is Stylist, you know, and Logic Pro, Hardcore, and which now I'm a Hardcore product. Yeah, not even now, comme I'm a Hardcore product because he built me up, you know, comme yu bëri yooyu gis sax, comme I don't just do it like that. Xam nga fu ma waxee nii, comme it has to come from him, bro. You know what? Yeah, okay, these are the type of songs that we're gonna release. These are the moves that we're gonna take month bii nii wala 2 months yi nii. Comme you have to stick to this. Understand what I mean? Because the direction bi ni la nekk di lead, loo ngay def. Management level bi right now nii, right now la am, comme mun naa ma am management team bu correct. Understand what I mean? But naa la wax dara, yeah. Comme, okay, I should have been stubborn, ma ne, okay, song bi neex na, dafa génn, dafa génn. I'm working with a producer, comme nu neex na ñu release songs. Maa ngi amee sama producer, sama brother, for 17 years ñu dee liggéey pour build lii mu taxaw. Understand lu ma explain nii? Because man sama mindset bi is like, bul worry about loo xam ne dunduloo ko. That's how I am. Understand what I explain nii? Ok, gis naa fi ñu sofa, ñu fuwaarol mu be siyaariŋ siloo kaŋ, siloolu kaŋ, sira daane laal. Gis naa fi ñoo xam ne dañ, through their education, dañ need help. Dañu over, seen bopp yaa ngi baax, i xale leen. Dañ dee dem ba place boobu dañ dee càng. Nit wala naa jàppale duñ ko def. Those songs are coming. Understand lu ma explain nii? Ñooñu dañoo toon nga dem Sénégal bi fekk leen foofu ñu ko fee step. Because after dañ dee, ak mooy du góor jigéen. Ah boy, kii dafa musoon a baax boy, boo ko naaw moom school. Lan moo yeba bi? Lan moo ko gisuloo ko mu ngi toog si office wala mu ngi write wala nekk docteur wala leneen ak leneen. Lu bëri, lu bëri si nekk. We are not talking about that.
Ñun artiste lu ñu nekk di wéy mooy about party la, about Dubai, te musuloo dem Dubai, about Benson Bima, amuloo Benson Bima. Man awma Benson Bima, seekul sax awma ko. You understand what I mean? I prefer ma talk about this Duma Silo. Lan moo tax ñu di jógee Gambia ci yëpp journey bi? I have to talk about those things. Am na suñu brothers yoo xam ne ñu ngi fi, ñu laa gëm leen ñoom semestre leen, waaye ñu ngi baax, ñu ngi baax Libya wala Syria wala anywhere. Ñu fa nekk agent, nekkuñ ci liggéey de, waaye ñu ngi gëmloo suñu famille yi ne comme ñu ngi liggéey. Ñooñu ñu ngi jël suñu brother fii, leen wax, "Hey, ñëwal fii nii, maa ngi laa mun a hook up nga liggéey si benn company." Te koy budde, koy godee génnee fii nii, mun ta tukki, train ba sona, waaye mu ngi am belief bi ne yow soo ko fa yóbbee, lu ñu ko fay moo gën a baax. Nga ñëw yóbbu ko rek, mu cross journey Mali bi rek, border Mali bi rek, ñu téye ko. Nga run business bi, nga make xaalis si kaw, si bakkene nit. Kooku noonu soo ko joxee naare noonu, he or she might lose his life because su dee mënuñ koo fayal baxa boobu noonu. And yow, comme loolu mu ngi happen fi, mu ngi bëri koto ñu ko nekk def. And I have two to three songs yu nekk ñëw yu war a wax about this journey. Lan moo tax ñuy jógee fii téye journey bi? Déglul Duma Silo bu baax. Boobu chapter one la. Dama amaat beneen book, amaat beneen book. This is how I wanna create. I wanna talk about what's happening. I wanna give people the real vibe. That's Antu. You understood? Waaye comme when it comes to, duma la offend, when it comes to man suma music, so I expect ma la well about Chepe wala about, nah, not léegi.
Antu.
Suma si tool na ko def.
Antu, léegi balaa ngaa dem, man dama bëgg a artiste yi di ma dee woyal. Man balaa ngaa dem nag, nga doo woyal Cepe. Man nag tey nag danga maa jox lu spécial, balaa maa dem di ma woyal, parce que artiste bu fi ñëw, balaa ngaa dem danga dee woyal. So dama bëgg nga woy tey, nga woy, nga fa wax fu Aji's Corner.
Waaw, nañ egg si loolu, nañ egg si loolu.
Nañ egg si boobu noonu.
Aywa.
Antu, li nga wax am na solo torop. Antu, si sa music bi, dañ bugg a xam ndax yow, a lot of people said Antu is a smart kid. Antu is very intelligent. A lot of people say Antu moo dee binda songs ami, and it wowed a lot of people to say ne no, kii songs ami nuñ dee baaxee, nu melody bi dee nee, is he really the one that sits down and write his songs? Are you the one that normally writes your song, or daf dee nekk someone else?
Sure. Ever since man dama baax si loolu noonu, I do listen te dama binda. You understand? Dama bindal suma boppa, dama like, I'm this curious guy. Su ma dégluwee beat boo xam ne sax nekkut comme suñ standard, sax nekkut Gambian standard, kenn du ko comme Gambian artist doo déglu ko ko wéy. Man dama dem download i zouk, xam nga zouk, dem download i ñoom Funana, ma jël ko di si teg i dancehall flow, soose, wolof, you understood, English, comme may complete suma bopp, comme di naka fu ma just suma bopp problème pressures, comme dana nekk si benn beat bi, i 2 weeks, 3 weeks, si benn beat bi bala ma si pare. Te lu ma soxla si beat dama koo génnee. Ma xam ndax suñu recreate beat dañ koo change, def ko beneen jaana, waaye man I have to do something on this beat. Ma ko feel man, that's how I create and I write songs for myself ever since ma xamee sama bopp, ever since. And nekku ne tam lu ma bind tamit baax na rek baax na, non. Daf dee aga stage boo xam ne nii producer bi has to do his work. Understand? Daf dee aga place boo xam ne sometimes su necessary management ñu involve. Ok boy, déglu nañ song boy, foog nañ fii ak fii ak fii, wala bii na xaaragum, nañ def lii ak lii ak lii ak lii. Waaye du nekkul ne Antu moo ne waaw rek mu nekk na. But when it comes to comme songs yi bindal leen koy moom, loolu like it's my work. That's si loolu laay nekk, du ma leen nelaw 24/7. Yeah, sure.
Antu, li nga wax am na solo trop, and this brings me back to a rumor question. Antu, rumor has it ne when Antu was bi nga start music, the new Antu in the industry, the younger Antu used to compare himself a lot with Mahadi Hama. Rumor has it ne bi nga ñëwee si industry bi, Maha nga doon gangalante ne yow yaa mun Maha, yow yaa daaxa Maha woy, like you see Maha as a competitor. And of recent, gis nañ ne drop nga song with Maha. So what do you have to say regarding that rumor?
Competing myself with Maha?
Waaw. Competing ak Maha, comme da nga gis Maha as a competitor bi nga ñëwee es.
Loolu, I'm used to that. I'm used to those rumors tamit. Comme maa ngi doog a dégg bu wax bi nag. Soo baaxee recently, soo baaxee recently, ñu ngi photogrid la xaw ma TikTok ak attaque mu andi i wax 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 ba mu egsi fu ma nekka, du ma dee déglu.
Man suma gaay de dem
I move on because xam naa loolu ban njëriñ lu ma njëriñ sax a brother, Gambian brother ku ma dëkkal, ma gis num sonee si music. I know Maha than anybody, anybody, bro, anybody. Yeah, Maha si boppam sax right now su dem ngi xam naa mu ngi tas. You understood? Yeah. Antu always compete himself when it comes to music. My music has no competition. And ñu doon def loolu noonu TikTok yooyu noonu, Antu Attack, Antu ST.
Come on, man. Man suma proud day suma bopp, suma guy. Ma ne maa compete guy. Then I must be the most selfish artist, yeah. You understand? Because after knowing their struggles and ak dëkk bi nu mu méttee, come on, ku nekk ak yoonam la. I cannot be Maha, I cannot be Maha, I can never be Maha, I can never be ST, Attack or any other artist. You understood? Foog ñu nangulante. So competing them, su doon maa ngi compete guy, boy, foofu la moo em. Su compete boobu la moo em, du ma si am dara. So it makes no sense to me to be competing any artist. Even xoolal Gambia artist bu ñu gën a underrate, ku ñu gën a ndawlu, mun naa play suma show, mun naa, man mun naa am song ak No, xaaral, to be honest with you, mun naa am song ak artist bu gaay gën a underrate ak ku gaay gën a ndawlu, man mun naa am song ak moom.
Oh, bless.
Te mun na maa invest show ma dem te du ma ko charge dara.
Oh, wow.
Yeah, comme dama laa wax, comme dama laa wax what's in me in a real life. I've done things in Talinding. Jëluma fa fu ma dëkk, suma own hometown. Jëluma fa dara lu dul disrespect. Every show bu ma dem, damaa ñibbi ak problème. Te problème yóbbu ma, su doon problème la, boy, ma toog kër moo gën, boy. Boy, sant Yàlla, am used to it. Soo gisee ma dem ba sis ba aga si respect ko bi bëri. Suma diggante ak Yàlla, xoolal, suma yaay jigéen la. I don't, man du ma dee violate nit noonu. Waaye dañ ma push bi ma sis ba si wall bi ma sis. I cannot, mënuma dugg si wall bi, mënuma ñaay. Understand what I'm saying?
Mun na penetrate, yeah.
I have to look, I have to bounce back and fight. And there are songs, it's the art world. There are songs that gonna fight for you. There are songs that gonna defend you as an artist. You must have songs that will speak for you. Te soo ko def, doo ko defal pour yow sa bopp, da nga ko defal pour sa thousands of those kids, talented kids that are coming up. Ñu nekk di face loo nekk di face wala lu ko raw. Ñooñu tamit songs yooyu daf leen naa, xam nga fu ma waxee nii, this is how it works. But I am not do it. Suma diggante ak Yàlla, I'm not do it. Any artist bu foog ne maa ñëw pour compete la, then come on, yaa ngi maa judge, because man, I have a different mindset. Lu ma nekk di du pour man kenn. Su dee pour man kenn la, ma fame si music, fame la, fame la, wala ma ñëw si yabaate si wala réew si nii am si attitude, damaa bàyyi tey, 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 tey. Ah, boy, aji neexut, boy, aji, boy, ma nga toog nu mu réewee. That's not good.
But we will definitely come to that.
That's not good. Waaye wala dama ko accept because of Antu la rek. They might say anything. Wax nañ ko fi ST ba soona, wax nañ ko fi Attack ba soona, keneen ak keneen. Muy cool. Dañ dee, deewuñ. Man, why will I compete Maha? No, come on. Maha is Maha. Maha lu mun, lu ko Yàlla jox, loolu la ko Yàlla jox. Man, loolu nekku si man. Loolu Yàlla moom la ko jox. Man nangu naa ko, nangul ma ko. Ma wala su ma ko nangulu de, man la moo disturb. Ban sense la make? Why should I compete Maha? Why should I compete ST? ST daf ma fi romb ak Ferrari bu yellow de, ma ne hay, bo xanaa ko lu ma je. Boy, what the fuck? Hey, no. Loolu ST la, loolu la ko Yàlla may. Na dafa war a romb sa ma celebrate. Ma celebrate ko, xoolal, suma brother make na ko benn romb. Wow, that's how, comme loolu la nit de, noonu la nit war a mel. Compete. Ga ngeen baala ma nag, fans yi nag, whosoever is having that mindset ne Antu dafa ñëw, gis na artist back speed sax, mu romb ko sax, mu ne daf koo jaay speed. Hey, Antu doo, duma compete, man duma dee compete suma brother. Duma musa ko amantaran kono. O mantaran kono, anan taran kono, because Ala yanke moo siya mun telen. Nte buka moo la feŋo je rek. Comme ŋa feel comme ma soto ŋa grudge, ma foye comme music o faŋ kono, boy. Amman ko moo ti sifari. Yeah, man. Listen to my songs very, comme bàyyi leen xel lu nekk di ñëw sax. Ngeen a xam Antu bu baax. But dama leen ko nangu right now ni ngeen wax anything. I've read all the comments, all the comments that people are recently lu nekk di wax yëpp. But Yàlla xam na ne comme nekku si man, moo tax disturb ma. Loolu abu man kente di. No.
Antu, loolu moo tax show yu mel nii mu dee baax si industry bi, because I just feel ne yéen, regardless of loo wax si sa song, 3 minutes la, 2 minutes, 4 minutes, it can't be longer than that. So da ngaa gis ne da ngaa communicate, but tamit mënuloo dem sa platform as an artist nga taal live di explain to the people. So it is our job, ñun mi nga xam ne ñooy talk show host yi ak ñi nga xam ne ñooy journalist, to ñu indi la. Again, this is where people call me a journalist and I'm like, I'm not, I'm a talk show host. Ñu indi leen ñu waxtaan ak yéen, because tey soo ko gisee am na koo xam ne, excuse me, si suma management team bi, mu ngi binda si suuf ne ma, "I am happy with the way you communicating today, Antu." So da ngaa gis ne ñun ñoom leen mun a oo yéen ñu teg leen ne la Antu tey lii ak lii ak lii, parce que question bu ma la laaj sax nga ne musuloo koo dégga, waaye lu nit ñi di wax la mu war a éega tey si yow, because ñun ñoo leen fi war a teg te ñoo dee dégga askan bi. Te ñun suma soo people go and look for these things, then ñu indi ko, ñu jox ma ko, man ma laaj la. Antu, sa woy bi nga xam ne moom nga woy ba nga xam ne saaga nga si, mu nekk one of your popular songs and song boo xam ne it sold you as an artist. Thank you very much, Sidi Seydou. Mu sold la as an artist.
Bi nga doon toog di binda woy boobu noonu, did you think twice about the lyrics ne, "Oh, okay, you know what, it wouldn't make someone else happy, or kilifa yi nuñ ko gisee, or people will feel ne yow, you are not a role model, you are a bad influence in society"? But again, the song sells you, like, and naka nga dee def ba mun a blatantly perform that song on stage and like?
Yeah, you know, as I was telling you, yeah, sorry, as I was telling you, yeah, I don't just jump and say anything. Gis nga, after, soo bàyyi xel, hardly nga gis ma communicate ak nit on phone. You know, comme I am not even using WhatsApp anymore. You understood? All my social media platforms, dama ko joxe. I kept myself like, okay, I have to work. Nekk si media bi sax, like, does it make me to be a star or does it make me to be an artist? You understood? I swear to Lord, yeah, that song, Ayabori, su doon comme pour disrespect la, daf doon génn bu yàgga. Su dee pour uti hype la, daf doon génn bu yàgga. I'm telling you this, yeah. Song bi balaa moo génn, bu ma ko recordé, balaa moo génn, dafa andi wax bu bëri si biir studio bi sax. But and that si spot boobu noonu, maa ngi jóge woon suma feebar bi. Soo xoolee si interview si bëri, maa ngi ko explain. Jógee si suma sickness bi, ma drop Profile, ma drop Baba, mooy suma songi daat bi, ma drop Buaya, ma drop Respecto. Yeah, ma drop Respecto bi. Time boobu maa ngi sis amo comme from the Profile, maa ngi sisoon, like, I have to even clear my suma entire management team bi laa tas. I wanted to be independent. Ma ñëw si studio bi back, talk to my brother. Ma ne ko, like, I am not gonna take lu ma doon jël, du ma ko jëlaat. Jógee naa si ma ñëwee, people ñu nekk suma boor ak koto yoo xam ne ma foogoon ne dañ ma, this is personal, ah. It's personal, yeah. Ñu ma foogoon ne maa wax ne, ok, naka yaram bi, how are you recovering and thing, comme through humanity. Fo naa lu ma fa war a nekk dëgg. Yeah, aji.
Yeah.
Xam nga lu ma doon wax? Moytul sa xarit yi, waxoon nañ la ko. Yow ñu naan sa producer bi sax, comme mu ne bu dañ ko fa boole am pour boole dooma la. Sa manager bi kële sax ñii nii, moytul ma ñi ñoo la dañ laa di. Come on, you not helping me. Wax ma diw sa.
Gambia, comme li ma wax rek, Antu Gambia la nekka. Foo leen mun di seetaan yi ngeen understand rek ne at least the network bi mu ngi baaxoon. What li laa dee wax, suma suuf bi fam nar a neexee rek si la cat dee duga. Cat la, bu leen worry, calm leen down, calm leen, naan leen, naan leen tuuti ngeen calm down, ah.
I'm a different guy. I'm a different guy here. Doo dee ñëw si, you don't just work, work and come. Nga ñëw si Antu seetaan rek nga ne ko ne, ok, boy, am sa boy bi lii, wala nga ñëw sax nga maa yaaxal sa own guy sax. I have to tell you the truth. Loolu suma diggante ak Yàlla la. Yàlla moo ñu ëpp yërmande ñun yëpp. Waaye comme sa diggante ak nit yi, be very careful, yeah. It's even written in the Holy Book. You understood? Respect ko. Déglu ko from the intro. Although saaga naa raw bi, they will not like the raw part of it. Respect ko si industry bi. Yow, you've seen your brothers and your sisters in sa biir kër ak seen Bluetooth speaker, ñu ngi play Alkaline. "I have a penis for your vagina, ho." Think of it, think of that. And ñun julit leen. We have good Christians. A good Christian will not listen to the song. "I have a penis for your vagina." Kata mu ne la, your pussy clean. Come on. Sit. Paa yaa ngi toog ñu ko déglu. Because of ndo yaa ngi romb seen Bluetooth speaker yi. Nobody will say shit. Sooy wax, soo ma wax Respect bu na daw as a brother. Xoolee ma comme sa raka boo bokkal ndey ak baay. Jàppale ma. Soo ma advice, tiba ko sa xol bi nga wax ma ko. Su ma naxari sax, damaa nangu, dama xam ne, hey, diw sangam wax dëgg la ma wax. Man du ma nit bu dee mere ni si kaw si dëgg de. Suma those brothers dañ ma def comme, gis nga tan, comme soo reyee muus bu ndaw si dee nii si Johnson, nga tan ni ñu ko dee wëree noonu di fly di karankara. Man wooti noonu la doon ñëw suma bopp nii. I was distracted, Aji. Nobody was there for me. Nobody. Su ma nekkee studio bi, I'm with my brother. When I bounce home, I'm alone. Fansu, for anywhere there, dama la salute here. He step up.
Mooy manager bi tey. Man doy daat la.
Yeah, he
Suma student dad la. He step up. Mu ne ma, "Raka, xam nga lan la? Man du ma la xoolee noonu. Let me play my part." Ñëw sax pour nekk manager. Moom expect dafa nekk manager tey mu nekk, waaye laaj ko. Bu ma doon bind song bi, bu ma doon record, dama doon jooy. I was shedding tears to record the song. How it started. Boy, mënoo ma jaay dof, bàyyi kenn moomut ma piko ni la ko fiile. Jutunne yale campaign. Do me things live life, man, I hope you are seeing it. Man, I've been done on the earth for fun. Nothing's for me at a big responsibilities. In the earth and work asking about system fucked up, can't do none, we manage it. Most people don't want see we victory. Man know the quote, sweat hard set a history. And none of them bumbo hole cannot teach we just do what's right and then ignore the criticism. My music and my go respect. Think of it. Man, comme hardly léegi sooy sax pour nga dégg ma bëgg ko play, ma ko dee ba play.
Ba Antu, xaaral.
I cut it out.
Antu, xaaral.
The thing is, like, I have to make this clear. I have to make this clear, Aji.
Antu, may ma rek, dama la bëgg a ñaan dara. Delloo ma back to Alkaline, lu mu dee wax. Alkaline lan la dee wax? Delloo ma foofu rek, den nga continue.
I have a penis for your vagina. Hey! No, stop, bro. We should not play that. We should not play that in streets. We should not even allow those type of songs to be played suñu kër yi. Ndoo dafa war a play mu nga xam ne xamul ko sax, xamul lu mu wéy sax. Ko fal bul nga wax son, bul déglu lii. Am nañ fi Jaliba, am nañ fi SD. SD lu moo wéy moo gën a make sense man si man than any other artist Jamaica yi nii. Xam nga loolu noonu. La moo tax play loo SD, la moo tax doon play ko baaloo suñu koñ. Soo play ñu ne, hey, yéen da ngeen ko la maa déglu bi nga booyo. Dégg nga loolu rek. Ndaw lu suñu di jël suñu jël outside def leen yàlla. Loolu moo war a jeex Gambia. It has to stop. Man ST suwam dafa ma jël ma fayal ko, ma fayal ticket, ma dem seetaan ko, even po ma sax damaa dem. Dara the same thing, Dara the same thing, Banga, Uche, Attack, anybody. Waaye man du ma, hey, su dee ma fen, Yàlla moom ma tiim. Yeah, may cool. Waaye ma laa wax comme I was truly, waaye sama nga after loolu yëpp, bu ma génnee si Respect ko bi, drop naa songs, drop naa Foireya. I have to speak for my people, Foirol. Ma jóge si Foireya bi, ma wax about Duma Silo. And I have crazy songs yoo xam ne ni ñu ngi ñëw. Songs yoo xam ne de ñoo gën a doof comme yoo déglu nii, Aji. Maa laa wax comme lu ma, maa laa wax lu ma xam. Those songs are prepared. And nekkul Antu mooy decide. I have people, my brothers, my producer, my manager. Ñaari ñooy taxaw ñu ne ma Antu lii la, ma def ko, ma def ko. Te xam naa ñooñu dañ over positive, ñu dugal ma si shit. That will never happen. Logic, big up yourself. Fans, big up yourself. Tasha, push.
Antu, li nga wax am na solo trop. This is what I like. Man, I like to sit here. Antu, I was supposed to bring you to my show since last year. And So, suma show bi, I was supposed to bring you here for an interview last year.
In where?
Dama bëgga, I like when people say something loo xam ne man second naa ko, comme xam naa si dara, ma second on that. Last year, dañ ma jox sa number pour ma call la, ma call number bi ba sonna the whole of last year.
Bàyyi loolu de.
Aw ma la. Yeah. Moo tax bi nga wax ni comme sa number bi WhatsApp nii na, so I struggle to get to you. And ki ma jox sa number bi is a Gambian artist boo xam ne daf la bugga. Ba nga xam ne, waaw, mu send ma sa song, send ma sa number. I'm not gonna sit here and lie and pretend.
No, no.
Bi ma déglu sa song bi, Respect ko bi, da nga saaga rek, I'm like, nah, like kuma saaga. But again, yaa ngi wax ñu dee déglu Alkaline. I don't listen to Alkaline. But when I heard Budindey bi, I'm just gonna be frank. When I heard Budindey bi, I'm like, nah, I don't like, it was like, musuma koo dégga tamit blatantly. So I was like, nekkul ne loolu moo tax invite ma la, but then boromam nekk di suma artiste la, indi ko, kii dama ko like, I was like, then ñu xuloo, ñu xuloo xuloo bu saf. Waaw, ñu xuloo xuloo bu saf. And I'm not gonna lie, this is no other artist but my own artist, man, ku ma manage. Ñu xuloo ba mu saf. So ma ne ko, I don't know what is it about
What's the name of the artist?
Ñaasi, moo ma send sa number.
Waaye gis, yaay, xoolal, xoolal, xoolal rek.
Xuloo.
Ñaasi, su ma la waxee suma phone bi, am na phone ko noonu, su ma la waxee ne comme, there are these two of his songs. Suma any phone, suma any phone ma use, song yooyu dafa dee nekk ba léegi.
Yeah, to be honest, moving forward.
And I'm gonna tell you, gis nga lu Yàlla def. Yeah.
Yeah, su la ma doon, no, kii danga ko invite, kii dafa baax, kii dafa lii, man I'm a fan. So afterwards, ma ne, okay, you know what, ñu nekk battle here and there. Suma niece soxna mu jógee Gambia, suma niece mu nekk Gambia, mu ne ma, no, dangaa indi Antu sa show bu nekka daf dee dem. Sa show bu nekk man fan, gis nga kii sa fans club bi la bokka. She kept saying, "Antu dafa ñëw, Antu dafa ñëw." And later I was like, you know what, let me look into this guy more.
After si laa commencé, after am na ku ma call sama ne ko ne xale bu góor bi Antu, dama ko dee call ba sonn, du dee jël. The second time, funny enough, laaj ma ku ma jox sa number, Mahadi Hama.
Okay.
Maha, yeah. So which means that you
And we always together. Ma mu ngi si studio, si nga studio lañ nekk di. Comme time to time rek dañ nekk together, you know. We are even cooking some things. So you're good. You're good, yeah.
So definitely you have Gambian artists yoo xam ne ñoom seen boppa, they saw potentials on, like, in you, and they said, "You know what, ñu ngee dem fii, kii dafa war a dem." And to be honest, even before maa ñëw, suma artist bi dafa génna, dafa dem jële photo shoot, dafa am pour daw, mu ne maa ngee daw, Antu laay dem seetaan, which is really good.
Big up, big up, big up. Anyway,
yeah, definitely. Antu, yow having to be an artist boo xam ne song boobu noonu ñëw na, man laa la wax man, to be honest, I'm not gonna sit here and like, I haven't still listened to that song to the end of the song, but some remix su ko gaay dee woy comme xale yi nii, I get happy because they love it. Ñoom, yeah, truth, yeah, Bamadi, you know me, I just speak my truth. They love it, and dina am ñoo xam ne si askan bi tey they will relate with me ne, "Oh, okay, man tamit dégloo nguma ko," because I was telling someone koo xam ne keneen la, suma xarit, ma ne ko, "Ay, am Antu la am," mu ne man, "Ay, boy boobu noonu ku dee saaga." So you see how someone else would see the song. But again, we all have different feelings towards something. So Antu, yaa ngi doon explain about comme soo dee song bi, bi nga ko woy, xam nga yaa ngi dugg studios, you were teary, you were emotional and everything. Yow naka nga dee feel intense? Because gis nañ ne Antu su nekkee on stage, emotions always come over you. Then they just the whole thing.
There's a different part. There's a different ways of seeing things. Understand?
Yeah. And we all have different perspectives.
And as a human being, understand, you have to accept and you have to allow the people, yeah, to speak up their minds. You have to allow them at times to even react.
Yeah.
Understand? But man, like uma like, duma la fen, like uma comme pour toog comme may wax sax on interviews wala comme nit di ma fekk si waxtaan sax, may bugg a wax suma boppa. I don't do that that much, you know.
Sorry, guys.
I prefer maybe man ñu nga ma play la Bluetooth speakers, may freestyle sax, am fun than be talking. Understand what I'm saying? So ma fekkee may wax rek, xamal ne maag suma gars yi la, and they have to know about me because xamante bay tax ñu mun a liggéey. You understand? See, when it comes to that song, soo gisee ma laal parti Alkaline ak ñoom Popcaan, ñoom Vybz No, soo gisee ma ko sax, okay, is it respect?
No, it really makes sense.
Na respect la. Sa raka wala sa doom.
Excuse me. Antu, sorry, yaa ngi mute. Génneel mute bi foofu si speaker bi. Laala speaker bi rek. Mu ngi mute, yeah. Someone na la jàppale foofu noonu. Fan su fekkee yaa ngi foofu, yee, laal ko, mu ngi mute. There's a speaker si suuf foofu noonu, di nga ko gis. No, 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 no. Speaker bi mu ngi mute ba tey, maa ngi koo gis sa side. Sorry, guys. Yeah, soo laalee speaker bi, there's a speaker right in front of you. Soo ko laalee rek daf koo génnee. Ba ma di ci lal dafa mute, dafa mistake, xam naa lifin bi la, network bi la. Sorry, hold on, guys. Let me take him out and bring him back. Ma fix ko. Hold on, sorry. Guys, Fansu, mun nga send out a request, then ma accept ko because dafa mute. So guys, comme li ma doon wax rek, this is the hot seat, which also happens every Thursday. Dañ fi dee am a new artist. And next week we have Malls. Yeah. And guess what? Who also contacted me to bring Malls? His uncle, his own uncle is a big fan of Aji's Corner, and he contacted me and said, "Aji, I want you to bring my nephew to your platform." And this is where people will even think that, "Oh, artist bi Aji moo ko indi or something." No, sometimes I sit down, a family member that loves and would support their family member regardless, or an artist. Da nga gis ne Gambian artist seen bopp sax ñoo ma dee wax ne indil kii.
Which is really important. And I would say shout out to Mol's uncle Ansu Nyasi, a big fan of thingy, Aji's Corner. War maa jox Mol's nephew yam, daf ma message personally, tap ma also to say bring my nephew. Nu mu tudda, guys, naka lañ ko waxatee, guys yi ñu ngi ma doon send out a request, but I can't see them. Su ma leen gisoon ma mun leen a indi, because right now a lot of people are watching, so mënatuma gis guys si comment si lii bi. Fansu, soo fa nekkee, please send a request, please, ma jël la. Yeah, they coming back. It's not thing. Hold on. Fansu, génnal live bi nga dugaat si live bi, close ko nga génna dugaat. Ma càng fa. Fansu, da nga génna live bi nga close page bi, da nga génna si page bi, close app bi ba pare nga ñëwaat nga send request. Man su ma la gisee naa la jël. I love you both. Oh, Chair, thank you. Okay, hold on. Yeah, guy, ngeen ñëwaat, sorry. Antu, welcome back. Sorry about that, the reception.
Sorry for that, but ndaxam yaa ngi gis.
Yeah, I get it.
Surprise loo sax, yaa ngi ma war a am pour won ma fu ñoo, fu mute bi nekk, boy.
Technology, it's okay. Lii suñ liggéey la.
Xoolal, comme yaa ngi ba after ñu ma boobu noonu.
Yeah, Antu, suma next question bi moo nekk comme dañ dee wax ne Antu su waree perform, dang dee feel emotional, dang dee feel tense on stage. So why is it ne every time you are on stage, you feel like that? And don't you think ne it's something that you or your management really, really need to work on at this point?
Emotions, the joy wala the joy, right?
like Emotion bi being tense, like, ah, ah, mel ni kuy ñëw, koy kana kel, wala ko jubale kel.
Loolu si wo ka ke so, a ka ke every show la, right?
Many of your Shows.
Okay, one. Okay, one. Not ne, it's not that comme I've been controlled or I've been told to do that or I intend to do it comme did it comme dam ko dee def comme habit la wala dam ko dee bëgg a baaxoo wala no, you understand? Antu booy fekka personally nga toog di wax waxtaan ak moom. And the Antu
And sorry to say, Antu, I like the fact that use nga the right word, habit, because people tend to frame you to be a habit of yours.
Yeah. Thank you very much. Thank you very much. Comme it was never like that. Understand? Comme sometimes on stage, you know, like, by music dafa garaaw de. Waxuma la ku ko def pour uti si noise si ceebe yi wala noise si comme hype bi nii. Nah, I'm telling you this. Comme there's a song of mine which is coming. It's a dancehall song. You know, dama ko hold agum because of it's crazy. Yeah. Soo ko dégluwee yow, you will not see the Antu that you expect. Soo ko dégluwee yow, doo ko dégga. But I'm saying things on the song. Ñu bëri dañ ko téye di ko caaxaane, but they don't know what I mean. Anything that I mention on the song, real fact la, lu nekk di happen la. Man maa ngi ko dunda. You understood? I see things that some of my guys don't see. Su ma nekkee yow together doo ko caba. Loolu may Yàlla la, yeah. Te duma ko dee bàkkoo. You understood? Sometimes su ma joxee mic, abone su ma joxee mic nii, even si crowd bu ndaw la sax, I change automatically. Du dee nekkaat man. And I'm not saying it proudly, comme di ko bàkkoo, yeah. You understood? There was a time bu suma dad just gaañuwee, so ma doon door suma tour bi, so up bi. There was a time daf dee àgga to the extent boo xam ne nii, he told me a lot of things yoo xam ne daf dee mel ni comme, ok, def naa benn fuckery léegi nii, comme, why should I do this? Dama nekk di blame suma bopp, maa ngi dem, ñu ngi dem sax, ñu ngi piti de, maa ngi nekk di blame suma bopp, why should I do that? Lan moo tax ma def loolu? Dad daf ma woon a bàyyi lii. So daf ma dem na di stop pour ay 2, 3 days, maa ngi xat, maa ngi xat si loolu. Ok, pour man mu maa capa fu mu nekk mu maa capa. So du ma dee comfortable. I change automatically. Comme su ma téyee mic, su ma freestyle sax wala beat sax, da nga dee feel ne, ok, kii nekkul di génnee voice am bo bu ma xam. Da nga feel ne, ok, something is going on, ah. Suma boy, I have this promoter in my team called Sparta, Ismaila Touré, Madi, yeah. Moom instant daf dee hard sometimes. But duma ko mën a wax exactly lu nekk di happen. You understood? Naa ko mën a explain, ok, lii ak lii moo nekk di happen. Waaye comme duma ko mën a wax exactly lu nekk di happen. But what I do feel sometimes, yeah, it's a different story. Comme it has nothing to do ak baaku wala mature wala mënut a, xam nga fu ma waxee nii, daf dee overreact nay. Come on, soo ma xamutee rek ngay wax loolu noonu. You understood? But I accept for now, Dafa jaxasoo. You understood? And I am not, boy, suma career su emoon fii tey tey nii sax, dama sant Yàlla. Xam nga la moo tax? Muñal na ma lu bëri, may na ma lu bëri loo xam ne may ko comme may ko ñeneen. Xam nga fu ma ne am na lu mu jox ñeneen yoo xam ne nii joxul ma ko, waaye man tam am na lu ma jox loo xam ne nii dama ko war a sant, is a must. You understood? I should not be ungrateful. To be honest with you, ah, duma la offend. Antu su téyee mic is a different person. Comme sometimes with the way things go, moo tax may war a expliquer di wax. Aw ma time bi. Man, I love music. I love comme soo gisee ma stress sometimes, suma DJ sama alu si ko am rek, xamal dafa kot bugga maa wax loo du ma bugga wax. Suma concert, foire concert bi, def na fa ay mistakes yu bëri. Suma DJ bi, King Joe, big up, yeah. Luñ rehearse ak lu mu def si kaw stage bi was different. Foofu la suma temper bi jógee. I was like, yow, toog naa si interviews, bro. Ma ne ko toog naa si interviews, boy, maa ngi wax fans yi ne, boy, I will give you real music on stage. Beats laa soxla, bu ma play songs. Doo ma loolu noonu, maa ngi arrest ba xoolal ma tax dama go and watch that show. Maa ngi arrest ba def nii, ma ne ko ne, boy, ma hey, da ngaa ah, come on, music la, comme dafa ma jaral moo tax. Ok, what I was thinking foofu noonu mooy fans yi duñu understand. Ah boy, kii dañ dee dégg baax baa ngi ne ñu ngi ko dégg muy fulo fulo dafa mu ñëw si kaw stage bi di mel ni non. Yeah, suma DJ, I have to, mun naa dafa ma jaral ma am misunderstand ak moom pour mu understand ne ok, kii daf ko jaral because doore ni liggéey la, du easy. Foog ma mistake, mu mistake, ma nangu, mu nangu, that's it. Waaye comme ku def ku nekk at fault rek, am nga rek nga wax ko rek, ok, lii la, du lii, ngeen argue si. That's me on stage. Dama dee mer sax, ma xool ma ne ma ko ne, bro, nii ak na fa demee. Comme loolu lu dama ko def mooy fans yi moo tax ma, fans yi ñoo tax ma koo def, because su ma defutee loo xam ne ni comme that was expected, ah, comme lu ñoo dem woon, ah boy, say, ah, dañ fees ma ticket dem seetaan kii ba ma jox, ah non, daf ma waroon a jox ak mooy ni bon. Da ngaa bàyyi xel each and every show bu ma dem, daf dee gën a develop, daf dee gën a grow. Man as a artist, dama dee gën a di grow each and every show. I have to accept that I'm a beginner. Xoolal, dama ko dee wax proudly, I am a beginner, an upcoming artist, and I'm still learning, isn't it? Respect.
Antu, you know what? Surprisingly enough, I will have to tell you this. Before suma show bi start, my artist called me and said, "Bala ma nga defal ma Antu ndanka de. Bala ma rek defal ndanka ak moom."
Oh, come on.
Waaw, bu awma any decisions ene pour def ak yow ndanka. Non, duma ko da ngeen a wiin. Duma ko nangu. Antu, don't you think ne, like you said, man again, man ko wax suma last show bi ak Big C ak Pa Jawara. I said ne sometimes things overcome you because man, num tudda Nancho, duma bàyyi ma fen. Man mit naa Nancho fekk mu ngi just jógee on stage, wax naa ko si show moom, mu ngi just jógee perform. Ma taxaw ni Nancho musul maa mit, musuma koo mit mu xoola, waaye xam na ma from Aji's Corner. Maa ngi waxal Nancho over 5 minutes, xamut ne man la nekk di waxal. Later on, fekk mu ngi just jógee perform, later on la click ne this is Aji's Corner rek, mu yuuxu, "Hey Aji, kon yow laa nekk di waxal," mu xog ma.
That's love, man.
And then Yeah, and then ma laajte, ma ne, how comes Nancho xamut man ne man la?
That's love, man.
Then the person I am with mu ne ma loolu mbiri artiste la. Mu ne ma kii mu ngi just jógee perform, mu ne ma that artist vibe and all of that mu ngi si biiram, so brainam bi switch it on to, yeah, to
Daf dee crazy de, comme duma la wax fen, yeah, and shouts to Nyancho anywhere you are, yeah, duma la wax fen. Comme when it comes to music, yeah, comme Gambia, comme duma la wax fen, I know that we love music, xam naa bugga nañ ko. You understand what I mean? Gis naa comme I'm even seeing that the energy on the fans, some of my si media bi la, si street bi, you understand what I mean? Si on shows, xam nga ma comme seen preparations when it comes to shows. But there's a problem here. You know, ñoom ñoo war a try ñu jàppale suñ brothers and sisters yu nekk def scene bi. You know, we all have responsibilities si each artist. Laaj ma si naka. You know, comme ñun fii, comme ok, bokk naa Antu koñ rek, Antu rek laay support.
Ah, we do that.
You know, xam nga loolu jàppale yow da nga fa ne ok, yow loolu Antu nga nekk jàppale, waaye Jàppale waloo Gambia.
Not Gambia.
Noo gisee Antu, noonu nga war a gisee keneen ak keneen ak keneen ak keneen, although level yi emuñ, stage yi, age yi emuñ, comme nuñ dooree du benn, nekkuñ def same vibe, waaye génne fa Antu, put an génne fa, nañ génne si Antu, waxi Antu noo téyee Ñancoo noonu nga nekk waa Bakaw no, soo ko respecté, soo respecté ST noonu, Same as Nyancho, you are helping the both of them. People should start thinking far, yeah?
Along that
Because line. Ñaari, ST su jëlee flight, mu dem America, mu dem perform for any shows boo xam ne sax moom lañ fay, fayuñ Gambia sax, but he's, yow mu ngi yóbbu suñ tur ba place yoo xam ne ni keneen ku mu fa play. Yow waa Bakau bi, waa Banjul bi, Brikama bi, Talinding bi, the same love boobu, same love boobu noonu, ak same protection bu ñu war a jox artistes yooyu noonu, same energy bu ñu war a push si artistes yooyu noonu, sanduwuñ ko. Yaa ngi tax beneen artiste bu mel ni bu beneen rapper Mandinka bu war a ñëw sax dafa gën a am fit pour def ko. Ñu bëri i stars Gambia, waaye nga gis ST mu ngi daj i 100 problème, Nyancho 1 million problème, i ñaasi thousands. Boy, come on, keneen ku mel ni moom dinañu may ñëw, du ñu may ñëw. Ma ne hey, yow ñi nekk daj nii, boy, man naa dugg si, ah boy, come on, easy wood. We all have responsibilities when it comes to this artist, Gambian artist, boy. We are not just doing this, we are not just doing this for ourselves. Boy, come on, dañ am ndoo yu nekk di ñëw, ñun ñu fi nekkaat. Fame du wax ji, fame du wax ji, boy, aji, boy. Man, I'm thinking far, boy. Man, du ma la offend de. Man, any artist boo xam ne dafa soxla suma support si anything, su ma ko mënee def, dama ko def.
Oh, bless.
Man sama semaine nga la, yeah, defal ma ko, defal ma ko moom. Du moom laa ko defal de. Waaw, di. Waaye comme su ma ko jàppale si loolu mun nekk, boy, mun naa jàppale suma doom wala suma rakk wala keneen keneen. Xanaa loolu xel war koo nangu. Xel war na koo nangu, aji. Wala. Ah, boy, come on, man. Gambia, boy, comme du ma la offend de. Nañ job de. Moo tax xam nga la moo tax ma respect One Pac. Yeah. Mu ñëwoon ne xoolal. Wax leen. Jaayante leen hype. Man damaa ñëw lu ko entertainment bi jar rek dama koo def. Dafa solo anyhow mu egg stage. Nga am fun, nga happy, nga ree sa food, nga yuuxu. Come on, it's a plus. Yow beneen, yow soo posté loolu noonu, yow nga post ko. Foreigner bi comme Chinese bi, Japanese bi, naar bi, Indian bi, gis loolu dafa ne, hey, Gambia daf dee toj de. Xanaa am loolu noonu. Gambia daf dee toj because One Pac mu ngi contribute 100%. ST mu ngi contribute, Attack mu ngi contribute. Let's support these boys. Ñu génnee fa Talinding nice bi, Brikama nice bi, Bakau nice bi. No, loolu is Gambia, is Gambia. At the first place, suñu bëggee industry bi dem, loolu is the first thing lu ñu war a dugal fii.
We have to unite.
Thank you very much. And loolu du fa nekk balaa ñu balaa ñu wax artiste dañu war a nekk benn.
together and support
Artistes yi, they are brothers and sisters, boy. Artistes yi nekk benn boobu noonu. Ñan ñoo nekk di push artistes yi? Ñan ñooy fay seen ticket dem so si soos fay pour support artistes yi? Du ñun. Ñun ñëpp, ñun ñëpp. Artiste moom kenn mun naa post flyer mu ne dafa, non. Yeah, soo dem post flyer mu defar flyer pour ñu ji la seen bët ñu gis. Ñu moo boole foofu noonu yëpp. Kii jógee na Dibakunda, kii jógee Manjai, kii jógee Kotu, kii jógee, boy, come on, and after all, si benn stage, after all, benn flag. Come on, that flag, red, white, blue, green boobu noonu. Boy, ku si tukki si gars yi rek, mu ngi ko dem represent. Mu ngi saaf dëkk bi. Come on, let's help them. Ñu génne fa Antu Nice bi, ST Nice bi, Baboucarr Nice bi, Kumba Nice bi, Génne fa noonu.
Binta Nice bi.
Waaw.
Ak Aji Nice bi.
Waaw, Aji Nice, Kona Nice. Come on.
Lii dama ko mun. Lii dama ko mun. Aha, Antu, let's draw it back a little bit, Sister DJ, because we're talking about the emotions. Because right now, emotions, Antu's emotions on the internet is doing more bad than good. That's why I want to emphasize on this. Okay.
Emotions, Antu's emotions.
Antu's emotions right now, lu mu nekk di portray on the internet, comme ni nga ko waxee, they're being judgmental of, like, how your emotions are taking control of you, and it would and might affect your music career in the near future, because this is how we are seeing it as people or Gam music fans.
Okay.
So that's why I want to emphasize right now foofu noonu.
There are a lot of things that are happening right now to me, which duma la offend. Bokk na si yoo xam ne tamit su ma eggee stage, duma ko dee nëbba. Dama ko dee wax straight, because you know why? Damaa ñëw sax comme, ok, recently, Aji, yaa ngi bàyyi xel, maa ngi am issues yu bëri si Korité bi ak balaa Korité bi ak fu ma ni foire ya concert, foire ya nii nii. Da nga ko dee capate du?
Yeah, I do.
Dama am deal ak promoter, you understood? Comme nga ñëw, billahi, duma la offend, suma diggante ak Yàlla, bu daf ma over hot, Aji, yaa yàggul noonu, yàggul noonu sax. Maa ngi am show, maa ngi war a am show fii Jarra Soma, you know, ñu cancel that show because of a promoter boo xam ne nii comme student la. Mu ne student la. Man, I've never met him before. Mu explain na manager, manager mu ne ma ne, ok, yeah, dëgga dëgga, comme xoolal, duma la offend, comme kii student la, daf la over, defar na la mix. Xam nga fu ma nii.
am si show ba fii, dafa bëgg a book show ba fii Soma.
Sometimes su gaay amee call, daf dee mun a affect loolu noonu. If you're, yeah. Su nekkee yaa ngi seetaan, you don't need to call knowing that he's on live. Mute at na Antu, mun ngaa génne mute bi, seeta speaker bi foofu noonu nga génne ko. There should be a speaker right in front of you. Soo ko laalee rek, mute bi dafa génn. Non, caméra bi nga laal. Mu ngi am speaker should be there. Boobu nga laal. Guys, Gambia nag moom dañ am this bad habit. Balaa ñuy mun a call nit rek mu nekk on an interview, just to call you to tell you ne I saw you on an interview, because su amee call rek dafa interrupt. Antu, nu mu tudda, there should be a speaker before ma génne la. Cagal si kanam foofu noonu, emoji si suuf, speaker mu fa, moom nga laal. Wala nga laal fu mu X noonu si kanami screen bi. If not, then I will have to bring you and thingy. Guys, ngeen baalal ma rek, ma indi waat ko, because like I said, if they're using their phones to join the live. Gambian bi balaa mu laa ne gis naa la Aji's Corner. Daf laa nekk di seetaan Aji's Corner, mu laa call pour wax la ne gis naa la Aji's Corner, man laa seetaan. Léegi su ma waxee ñu ne Aji dafa bari problème. Man su ma waxee rek ñu ne man dama bari problème, fekk bëggu leen dégg. Naka nit ki nekk live ngay call di call. Et sa da nga nekk di call sax nga ne waa booy bul fàtte lii de. Si interview bi nga tegaat, fekk li nga doon wax amul solo. It's very, yeah. Man duma leen yóbbu Europe, yéen Gambia. Antu mu ngi mute ba tey, seetal ba xam. Fansu, Fansu, yow technology sax xamuloo ko, Fansu. Bilaay, yéen xamu leen, yaa nga yéen xamu leen Gambia. Yéen a di underestimate Gambia. Hey, Antu teamam bi yëpp a ñëw pour génnee benn mute. Teami Antu bi, ah. Hey, laa, teami Antu bi yëpp a ñëw pour, laa, no, I give up with Antu. Lii musta am Aji's Corner. Laa ji la, teamam bi yëpp a ñëw. Team bi yëpp, mute bi dafa génn bàyyi fa, da ngeen a dof dof. Ay, da ngeen dee gis every day, da ngeen dee gis ngeen ko Antu di Antu. Léegi tey gis ngeen beneen team bi yëpp a ñëw. Manager bi ñëw na, contractor bi ñëw na, mixer bi ñëw na, DJ bi ñëw na, producer bi ñëw na, akada security bi ñëw, bouncer bi sax ñëw na. Kodi jaay, Gambia ñoo de security bouncer. Gambia, soo leen change seen lifestyle bi, security sax ngeen ne bouncer. Antu teamam, cleaner bi sax ñëw na. Laa ji la. Ku dee boot baag yi Antu bi sax, la lay seetu Antu fu mu dem daf dee boot baag. Ku dee boot baag bi bala Antu di ko boot sax ñëw na si fixing bi. Dangeen dof. Antu ngeen a yam. Team bi yëpp ñëw ne. Antu sax
Boy, sorry, Sticky. Boy, sorry, Sticky moo doon call, boy. Sticky la, boy. Boy, Sticky, yàlla na ko, yàlla na ko.
Sticky, yàlla mu ne moo taxandi ba Sticky la.
Sticky bi, ma ne la fulo, ba use kam, boy, Sticky, boy. Fe ñamante ben call.
Ma ne ko Sticky sax, war naa man foog kaay Sticky. You go Sticky nekk
Kunu ne mo le yon je, boy. Kada mol call, boy. Ma interview la Sticky, boy. Ma ne kirim, boy, ba.
Sticky of best to best, mu nekk ta kana na interview tiña.
Won ko de.
Dama leen a Best of the best, dama leen a sue.
sue.
Xam naa su interview ba neex ni rek, Sticky bi mu ne xaaral ma interrupt, moo ko teg. Lii moo ko teg.
Yeah, man. Okay, I was explaining, yeah.
Go ahead.
Sorry there, but for the call, yeah. Sorry. Okay, I was explaining, yeah. That guy said dafa bëgg a teg show boobu noonu. Dafa ma bëgg a yóbbu ba Soma. Wala Soma nu mu sori Soma, yeah. Man, awma moto, awma dara. I have to be paying for my transport. Any show bu ma dem, moto yi gis yëpp, I have to, man, xoolal, we have to fuel those cars. So ko génnee si budget bu ndaw bu ñu dee fay those days, 20K la, 30K. You understood? But ñu jëlal ko loolu yëpp, promotal ko show bi, defal ko endorsement anyhow, for si daw, ñu dem ba Soma, defal ko, everything went perfect. Come on, man, I didn't ask for anything. Lu mu ama deal, mu ama management bi rek, percentage boobu na ko jox gars yi, we bounce back. Buñ fa demee, lu ñoo chop, yow liggéenti la ko, ñoo ko liggéenti suñu bopp, everything. Ndax maa ngi suma, man suma life is at risk as an artist. Even defuloo dara sax, ku ne artist nga rek, you have a problem. You understood? Waaye comme, ok, ñu ne dee faaralu security, dañ dee faaralu security. And sa security mënut a nekk anybody. Dafa nekk, war a nekk koo xam ne xam na lu moo def. You understood? Okay, we bounce back. We bounce back. Ñu ñëw, ma teg project. That guy haven't done anything for me. Loolu benn la, kenn la si gars. Parce que mo soo passé, mu ne moom baxa bu ma ko, buñ liggéey, luñ liggéey noonu si suba noonu, loolu la war a def, loolu la war a fayee school am. Loolu moo tax man, ma ne gars ne muy cool, nañ dem.
Oh, bless.
Ñu dem maa la dof. Defal naa ko more than four promoters Gambia. Xam nga lu ma fay? Du yow. Yow dañ la doon use rek bu ñu la rek. Understood? Moo tax ma binda, after loolu ma la binda song bi nii. Dama yàgga dégg star la du tey, di ma play low shows duñ ma fay. Buga ma use and me no player. You don't know, I'm still a kid. I'ma have a long way. Doing it for the love, enough time for no fame. Enough is enough. I'm not a fame, I'm not a fear for no fake, nah. No disrespect, no money, no work. And my career, do not take me for your jokes. Rich life, me want man tired to be broke. No try play me fool, 'cause it never go and work. I've been patient waiting for me turn. My name is everywhere. Me the talk of the town. Love me live me life, 'cause me want have fun. Build a bigger house, one take care of me mom. Dancehall. Yeah? I've circled that line.
Sticky bi su nekkee yaa nekk di call bii moom dañ am problème.
Kan yëg.
Ñi nga ko def leen seen téléphone bi do not disturb su nekkee iPhone la.
Sticky, lu xew?
Ah, waaye Gambia comme guerre.
Sticky, lu xew?
Atala moo ko dee tey, bilaay moo ko tey.
Boy, call ko, call ko, boy. Wax ko mu balal ñu rek. Phone ma ko, phone ma ko nekk.
Aw ma number, Pa Jawara la am number, aw ma Sticky bi number.
Sticky call, boy, mbala. Afay ko.
Ali Sticky call ba. Aka taw.
Okay, now.
Aka ka taw.
And now, Aji. Okay, ñen dañu ñëw.
Antu, sorry, iPhone nga nekk di use, yeah?
iPhone la, yeah.
Waa, defal do not disturb. Soo ko wàccee fii, weer bi fii. This one. Soo laalee weer bi.
Mu ngi fa, mu ngi fa, mu ngi fa, mu ngi fa sax kii, du suma, ay, Aji, du suma phone de, phone ni sa la Fantu, suma manager bi. So moom moo nekk di use iPhone. Man nekkuma di use iPhone de, Aji. Bu ma si Itel la.
Yow la nga nekk di use? Patara.
Itel, Itel.
Jaaykati drogue yi seen téléphone yi.
Bàyyi loolu, boy. Bàyyi loolu. Boy, uyu ma. And comme am naa shows yu bëri yoo xam ne nii promoteur dafa ñëw. Mooy promoteur mobile yi rek, comme ñu dee use router yi nii rek. With all respect, yeah, wax ma lu fa nekk. And ok, demand baa ngi high Sukuta wala mu ngi high Fererele. Waaye ok, aw ma baxa, bugg naa def lii ak lii ak lii ak lii. Su mu nee nekka, dama laa wax ne ok, nañ def, nañ find a solution, ñu teg show bi. Su muntee nekka, dama laa, bro, ah, dëgga dëgga, bugg naa ñu def ko de, waaye mënuma koo def because music business bi, comme loolu ñun si leen dee mën a amee pour mun a grow, dimbale suñu bopp. Xam nga fu ma waxee nii, on songs and visuals, on lu ñoo sol, xam nga fu ma waxee nii, comme loolu, comme si li leen ko amee because Gambia, xam nga music mu fa nekk demee. Ana sama benn waaye ok, too much booking si soo gisee mu gën a happen sax. Boy, dama la fen de, so su ma dee dem dem nekkul de show si ba dee neex de. Yeneen dafa am crowd bi noonu nga dem foofu de, xoolal, you came back home with nothing. Because man suma job ma ko dee caaxaane. Man dama tuuti ma ñàkk suma bakkan bi. Du ma faala. Du ma dee caaxaane suma job, suma ndox, suma lu ma naan, du ma ko dee caaxaane. Ana sama benn nii. Du ma la offend de, Aji de. Boy, we have people that are comme dañ am xol yoo xam ne nii, Aji, man loolu yéen jaralu ma ko, Aji, boy. Boy, gis nga ni ki so ak si loo mënti dugg ak nit, wax ko dëgg bi, wax ko lu fa nekk. Hey, man suma borom nit, man dama dee rus de, du ma dee xool, du ma naa ñemee xool nit si biir bët de. Waaye léegi dama la ko wax, man suma daa daf ma ne, ya, maa ngi dem, maa ngi dem. Yow xam nga ne comme du ma fi jóg, maa ngi dem. Waaye leena la wax, bul tooñ. Te ku la tooñ tamit, bul xoolal, ku la tooñ tamit, dafa xoolal, go for it. Stand for the truth. Come on, boy. We all have a short life, yeah. Duñ fi nekk, duñ fi yàgga. Soo dundee ba ëppa, su bëri, su bëri bëri, 70 la, 80 doo fa di àgga. Jimbo baa ngi bëri, mu ngi ak duli, baa ngi maxus ji fi. Understand what I mean? We have to use this. Man, su ma la defee lu bon yow Aji, when it comes to my music career, show business, ma defee lu bon, ma fa ne win naa, ma smile i benn one week nii, foog na maa rey génn bi. Hey, what goes around comes around.
Karma.
I will see it by force. Moo tax man du ma tooñ benn artist, du ma tooñ benn DJ, du ma tooñ benn promoter. Waaye ku ma tooñ, dama la ko wax. Su ma paree, we move. Su dee dëgg mooy tax industry bi dem. Waaye dama la wax, du ma la offend. The way this young ones are coming up, but they needed our support. And let's try and stand for them. And try.
Antu, yow fooguloo ne, like, the way you react on stage, comme gradually, I think fooguloo ne comme dafa fade away, fade away, because I think that the youths are saying ne they love you so much, ba nga xam ne they wanna see Antu perform. Because, for example, now, if you have a DJ, sa DJ bu mu messed up on stage, we're all human and we're only human, which I know that you understand nga loolu. Don't you think that it is a better place, no matter what mess he did, it is better off after the show mu nekk loo xam ne fa address nga loo xam ne Because yow su DJ bi messed up, ñun xamuñ woon what was the plan behind closed doors, waaye yow xam nga ko. Now, if you need to address that, people will still take it ne dafa rude, daf dee diss DJ mi, daf dee saaga DJ on stage. But don't you think ne sa profile, Yeah, don't you think ne sa profile as an artist is really important and what you showcase out there?
I respect the question. I respect the question, yeah, and I duma la offend. Comme man tam musuma xam ne comme that's Aji. This is the first time you meet. Duma la offend. Ah, dam dee dégg tur bi nii rek. Waaye to be honest with you, xam nga si loo nekk nii, like, you should be respected at the first place, right?
Thank you.
Okay. Man, I told my DJs, when it comes to my stage performance, soo ko bëggee fuck up rek, da nga am problème ak man. Ay, dam la ko dee make mu clear. I wish nga ñëw taxaw, maa ngi ñëw expliquer, nga xool ma, nga gis ma ne xoolee suma team members yi. Man, I change completely. Dam la dee won ne that stage dafa mel ni comme World Cup final, dafa mel ni comme AFCON final bi, dafa mel ni maa ngi boot flag Gambia, ñi yaa ngi fay seen ticket, ñu ne Antu la ñoo seetaan. Yow as a DJ, soo messed up, I will, dama messed up. Su ma messed up, the fans will blame me, not you, the DJ.
Definitely.
So man, du ma fa fekka Aji, damaa toon si ko, ma ne ko ne, "Hey Joe, what the bomboclaat, my youth, level up with a bloodclaat energy. Yo, me need my energy to be, yo, you see me?" Because mënuma ñëw ma ne, Batasi ya tanto bota daminto. Moom ma, yaa ma play lu gaaw. Tim, tim, tim. Nah, I don't need that. Listen to the lyrics. Listen to my flows, the way I flow on songs. When I come to on stage, I have to deliver. I have to give the people comme that energy bu ñu expect. Or more than that. I don't joke with that. My stage, my security, my from the squad, my DJ will never fuck up my performance. Because you know why? That's the only place bu ma la prove suma boppa. Suma own show la woo, show jàmbur la woo. When it comes, kaamal. Xoolal sa artist.
Thank you.
Bàyyil artist bi xool, bàyyil artist bi xool crowd bi, mu communicate ak gars yi, mu entertain leen. And bro, sister, I'm not gonna tell you this here. I'm not gonna tell you lies here. Suma DJ, am naa moom problems more than four or five times. Waaye I wish démb nga nekk Brikama, Africell, si lifin bi, si seen free show bi. Come on, he did great. He did great. You know? And whenever, bàyyi naa ko xel, whenever mu distract ma rek, xamal ne he is also distracted by the organizers or fuñ dem play show, dañ ko fa def dara loo xam ne nii comme immediately mu war perform. Dafa ñëw nga def happen, nga ñëw fekk DJ teg seen bagage yi nii rek. Nga ñëw, ok, Antu moo time moo ñëw, te soo am la de. Antu soo am la de, moo tax dañ la bugg rek nga ñëw nga play. Nga ñëw mu teg bagage am bi rek, nga xool bagage yi, nga foog ne mu la ñëw dafa la nekk di jaay bii.
Antu, now that draws me back to my question. So fooguloo ne that is something that could be communicated after the show? Moom mu woon la trend bi ne it was not my mistake, it was this person's mistake, because this person's mistakes come over mu hit ma ba nga xam ne man tam I made a mistake, mu made la a mistake. Because, Antu, let's call a spade a spade. Not everyone sometimes are okay with being addressed in public, or you're so okay with it, or this is something that you communicated.
Yeah, there's this connection with my DJ. There's this connection that I have with my DJ. Dañ over connect. Dañ over connect. We vibe. Mu fi yàggu, mu ngi fi si ngoon bi sax. Dañ over connect, dañ dee foyee, dañ dee kaf. But when it comes to stage, du dee kaf ak man de si stage de. You know what's the problem? Man dama, okay, like, this is me. Xam nga, nekkut si suma lu ma aaral si kaw stage yëpp, moom moo tax may aaral sax de, wala moo tax may wane. Hey, I'm gonna tell you this. Man, I'm this person that you don't mess with my people. You don't mess with my fans. I watch Vybz Kartel wala Sizzla Kalonji, Turbulence, taxaw jékki-jékki, yow, Banks man, just level up your bloodclaat. You know what? You know what me want? Level up your bloodclaat. I'm here for the people, not you. This is entertainment. It's fun. Gambia, soo ko defee ñu ne dafa bëri attitude. That's not attitude. Yo, MC99 or Pa Jawara or anybody could just come. Yo, bloodclaat Gambia. Right now, mi a go tell you seh, yo, the man of the bumboclaat moment, AKA ST, AKA Legendary Bum, I money. You should understand it. That's his work. Nekkul dafa use voice, but use that energy. Yo, bumboclaat, every Gambia, push up, push up. Nga ne, hay, kii dafa réew. No. Fan lan la expect in industry bi? We have to act up. Sometimes bëgguma nga cut song bi, fans yaa ngi ko feel, nga cut off ko, laaj waxuma la cut off ko. I just dama la, yo, yo, Joe, don't do that again, you know. Ma move.
Bàyyi xelkat yi ñoo xam ne dañ dee bugg a di dem judge nit, bugg a dem fabriquer seen stories, ñoo ñëw di bàyyi xel loolu, di vidéo yi sàccante ndaw noonu. Gis nga dafa am attitude, dafa nii. This is my
Waa, Antu, léegi let's still address that. Don't you think that sometimes, because you get intense, so because of the fact that yaa ngi get intense, don't you think that people think that you're aggressive, xam nga,
Oh, okay. Now I'm gonna make that clear. My this ugly face, suma kanam bu ñaaw bi nii. Wallahi, soo ko toppee nga soona. Maa gën a ñaaw artiste Gambie yëpp.
Soo kontaanee, kenn du xam ne kontaan nga. Soo rasee, kenn du xam ne ras nga.
I don't have this smiling face. Yàlla, comme même du ma la wax fen, this smiling face, aw ma ko. Te man
You have a miserable face. Let's face it.
Waaw, like, Waaw, look at me, look at me. Gangster badly.
Yeah, Yeah.
Du ma la wax fen. Da gangster badly. Loolu si studio bi la em, ak si video clips yi, ak si picture yi, ak si kaw stage bi. But me in a real life, si biti fële, ak Antu boo dee gis si kaw stage bi, it's a different person. And me acting up on stage, jékki-jékki sax, xam nga fu ma bàyyi la sama boya, chop loo nit, bam, dof loo nit, gunshot. But xam nga fu ma nii, comme, I have to act up. Maa ngi body language bi with the instrument. It has to contribute on stage. That's entertainment. Su ma jegee di fuck up sa dara, mu def dara lu war a def. O security bi, I have to ñe push boy di dañ knock wala di gaa ngi so love ñu ko dama, yow, level up. Security. My people are here for me. You understand? And this is entertainment. It's Gambia, one love, bomboclaat nii. Guy, level up. Man, suma voice boobu noonu ak suma reaction boobu noonu, bu ko toppa. This is entertainment. I've watched Vybz Kartel did the same thing. And he's a top artist. I saw Popcaan diss a police on stage, and he's a top artist. If a Gambian do it, he's a pussy. Or if a Gambian do it, he's a rude youth. If a Gambian do it, him don't know what music is asking about, my youth. This is not about this. This is not about disrespect. This is not about showing up yourself out there with attitudes. Nay, this is entertainment. This is entertainment, sister. We have to act up, make the people love who we are, not bragging about things that don't exist. Man, I'm not doing anything pour jaay attitude ak mer. Hey, c'est best of the best bi. Su ma waxoon sax ba, bu ma doon wax ba di yuuxu noonu. Come on, I swear to the Holy Quran. Su fa things jaaroon nu mu fa war a demee, su ma waxee sax du, su ma waxee.
Dina ñëw foofu, eegaanguñ foofu. Bul laal suma soo bi. Téye ko foofu rek. A muta, a muta nga muta daame. Okay, now, Antu, now that you see ne people are saying ne Antu dafa ree, wax nga ko fi, Antu dafa am attitude, Antu daf dee aggressive on stage, Antu daf dee mun a abuse his staff on stage. So I think that, like, it is something that definitely needs to be guessed to and something to be done as an artist, because maybe most of the people that are pointing this out is an issue boo xam ne, because sometimes because we're in the box, we don't think outside the box. So these are things yoo xam ne yow sa boppa, I think that it's something that could definitely work on. But léegi ñu dive to something else, because then we will spend more time talking about one thing. So Antu, yow sa journey bi as a musician, ban si promoter aw yan si promoter ñoo xam ne or they in the industry ñoo xam ne mun ngaa toog tey and you say ne diw, diw, diw or kii really contributed in my career, koo xam ne promoter la or they were so supportive and they in the industry?
A promoter that supported me in my career.
Promoter or anyone or everyone si industry bi koo xam ne they were there for you.
Okay, I have this promoter that ever since that I know myself, he was there for me before. T-Pain Promotions. I will not lie, yeah. He was part of my management team way back. You understood?
Yeah.
He was supporting me with comme nekk boy boy ñu ànd. Understand what I'm saying? Yeah. Sparta, AKA Ismaila, Black Spider, you might call him, Sparky Media, you know? That T-Pain I mentioned, dafa hot ñu bëri ñoo xam ne dañ ma dee follow sax, su nekkee ñu ngi xool, su ma ne T-Pain dañ ma mere. But du ma nit boo xam ne nii comme nit daf damaa yaaxu leen nit tey rek, du ma wax lu baaxam. Ana ku kenn doo kenn nele. He once supported me. He was once there for me. Man bëri ma promoter yi ma doon dimbale sax. Du promoter, duñ ay promoter. Sparta bu ma la wax nii, he's the one in charge of my Sparky Media. Swagger Benz, Swagger Benz Promotions, you know. Chico Promotions, Gunjur. Nga am Nikki Promotions, Talinding, you know. And I will not lie to you, yeah. Come, I have no artist friend since when I was starting.
Because man, suma dad daf ma daan tëj. Daf ma daan tëj. Mu ne ma school rek. Yow soo dee xam nga sama bopp baax, di nga xam loolu si moom.
Oh, your dad, he was my teacher.
I was the first to break our suñ family rules yi si xale yi. Maa ngi studio because of studio. But I saw my dad suffered a lot, yeah. I saw him been through a lot of things. You know, comme léegi duma dee bëgg a wax si yooyu noonu. Te yooyu dama dee àgga si stage sometimes, si kaw stage. Comme man, I see myself, dama dee nekk di yëg dad bi man always. That's how I am. Dama ko nekk di yëg always. Aji, duma la offend. Comme sometimes ma egg stage ñu war a play song. Ñu play Boya, wala ñu play Boya wala Foire wala Baba. Ñetti songs yi nii. Mostly daf ma dee fekk si mu spot boo xam ne foog ma jooy. Comme I know what I do feel. Loolu dama nekk si néeg nii sax, nit play song bi si biti, mu ngi ko déglu. Comme am na yu dee ñëw si, am na yu ma dee ñëwal. Dama dee nekk di jooy rek. Ba still dama tëj si biir néeg di tëju i days di jooy. Comme I know what I'm feeling, I know what I faced. I saw my dad suffer than me. Suma dad xamut yaayam, xamut papaam. Bu mu doon dem, bokk na si last card yi moom, mu ne ma santal Yàlla, gis nga ma man bu ma toll ni yow, gisuma suma dad, gisuma suma papa. You know, comme yooyu dafa over métti, comme mostly su ma dee àgga si Buaya wala Foire wala bii nii ba tribute song bi Baba, always man I must, te loolu daf ma dee nekk di change rek always, comme waaye maa ngi try, I'm trying to, nit rek la. I cannot do everything loo xam ne nit yi loolu bëgga. No, it's still me. You understood? Waaye du ma bañ kata, mun ngaa wax dëgër na boppa, waaye amul attitude. Whosoever is saying dafa am attitude rek, xamuloo ma, you don't know me, you've never met me. So ma miti man dama la romba sax, xam nga yaram laa dee romba, duñu dee xam ne Antu moo la ñu romba nii. Billahi, because du ma sol chain. Du ma sol chain yooyu noonu, comme chain di brag yéene yoo xam ne ni amut. I don't do it. Du ma sol jaaru. Soo ko gisee si photoshoot, foofu la em de. Waaye su ma ko solee nii, so teg la dee nekk, dafa génn. Man, I don't brag about things that, man, those things doesn't exist to me. I have mouths to feed. I have responsibilities. I saw kids that are suffering right now. Amuñ, ñi ñàkk na seen dad, seen yaay fa nekk. They needed support, they needed help. Man, through this, su ma amee, dama bëgg a gëstu gaay. Suma dad mu fi bàyyi school. Te ndu yaa ngi fa yoo xam ne nii comme seen ñàkk nañ seen parents yi, ñu ngi fa ba léegi nekkul di fay school. I'm taking those steps, di dem seen kër yi, di leen liggéeyante uniform. I wanted to take that responsibility. Fa laa jëlee loolu noonu? Through my music. Jëlee na uniform, ñu dem si school bi ñu jànga. Man, weer su dee, ti su ñu waree feega, ñu feega. Man, that bàyyi na fi school, I don't even look up to the school. Maa ngi focus si music bi. Dama bëgg a, there's something that I wanted to support those people, feed those mouths, those mouths. Mo ka ñaaloo ko do kan ñaama. No, ko do kan wonde. Ngam moolu le bula mun moolu handu kante.
You're content with what you have.
Man, I am always in the studio. Si studio bi laa nekk nii. I don't go home. I don't have this mommy love. Comme maa ngi vibe ak suma sister, ak suma yaay, ak suma ñii. So whosoever, dama xoolal, Aji, ak loolu yëpp, dama toog studio fi, nit walk into the studio. Raka, da nga war a góorgóorlu, nga bàyyi caaxaan bi. Ban caaxaan? Te maa ngi si biir studio de.
Waaye it's the Gambian way of communicating.
Boy, comme all, man, duma la fen. Every day I receive disrespect. Every day, Aji, ba kañ?
Antu, I said this, si beginning bi sax wax nga ne, such beginning of the career, you bi nga feebaree and all of that, you had no one to console you, like, it's not okay, but it will be okay and all of that, and be there and go through your journey with you. Gis nga fii loolu moo tax ñu dee am therapists and counselors, because ñun dang dee foog ne sax yaa ngee wax nit ne, danga wax nit sax dama am boppam métti, hey, boppam métti rek la, dama nga dem naan paracetamol. No.
Thank you.
The person wants to hear, "Oh, is it? Oh, bless, dina bàyyi, kaay, loo bëgg ma dimbali la, xaaral ma utal la paracetamol bi, xaaral ma jox la ndox, naan nga ndox, keep drinking, maybe da nga dehydrated." Ñun xamuñ loolu. Ñun di way sometimes, da nga foog ne kooku mu ngi wane love sax, fekk nekku di wane mbugel. Ñun suñ wane mbugel moo, like, ñun hardcore lañ, ñun suñ lu nekk moo dëgër. Gambian bi daal mooy loolu. Are you okay?
Yeah, I'm alright.
Good. Don't get emotional because I get emotional quick. Okay. Léegi ñu move on from that. Antu, what will you say is your biggest, biggest achievement right now, as an upcoming artist? Because we've seen you've done a little, a little and a bit and a bit here. Maybe someone else would even say it's little, but pour man, am nga a lot to do because you have the talent and the people love you. So yow, si li nga defangum, what would you say is your biggest achievement so far? Fansu, give him some water, please. Please. Yeah. It's okay. Yeah. It's okay.
It's okay, Fansu. Fansu, calm him down. Calm him down. Let me take you out. Calm him down and bring him back, please. Let's take a break. Guys, let's take a break. You will have to understand that this is a guy that also went through a lot. This is where soo leen seetloo show bi, bu mu commencé, laaluma feebaram bi, laaluma anywhere, because at the end of the day, it's something that other people ask, and duma ko doon laal sax, te duma ko laal because it's not part of the questions, because he is going through trauma still. And as someone koo xam ne man, I've been there with people ñoo xam ne liggéey naa ñoom, ñoo xam ne they needed support with emotions or mental health or stress, because soo seetee Antu, you will know that his emotions are all over the place. And this is a guy that needs support emotionally. Fansu, calm him down, please.
Yeah, Aji, naka?
Maa ngi okay. Maa ngi okay.
You know, gis nga noo fa dee demee de, easy.
Hey, it's okay. It's okay. Hey, Fansu, well, it's okay not to be okay. And we all have to know ne Antu is an emotional person.
Yeah.
Someone is a person with so much affection. And like I said, this is the last thing we wanted, but we're only human. Man dem naa interview ñu laal suma yaay ma jooy. Dem naa interview moo tax, you know what? It's okay. Let's take a break. That's Antu's manager. Fansu.
Yeah.
Fansu, clap for Fansu. Change leen vibes bi. Clap for Fansu. We are not getting sad here. I hate sadness. Please don't make me cry. Clap, clap, clap.
No, yaa ngi baax, yaa ngi baax. Moo tax ma ñëw cheer up, you know.
Clap, clap.
We're good.
Kii mooy Antu.
Mu ngi baax, xam nga.
Come give me a hug. Antu, come give me a hug. Come give me a hug.
Aywa.
Bless. Guys, no cry. Ku ma fi gis nga jooy, billahi problème na am. So we're moving on. So Antu, take a deep breath in and out. Yes. Ɲaa kalaasoo duŋ. Ŋa diyaamu. Ɲaa kalaasoo duŋ. Kalaasoo duŋ. Hey, hey, fompa leen ko. Jox leen ko ndox mu naan. Fompa leen. Ala fompa. Antu ngeen a yab. Kii tiimam dañ ko dee fompa.
Maa ngi gis, maa ngi gis.
Mu ngi gis.
Manager is doing great, yeah.
Mu ngi gis, mu ngi gis.
Somebody boy, yeah.
Antu ngeen a yab.
Cool, dama nga ne ko.
But Antu ngeen a yab. Kii moo raw président Barrow, dañ ko dee fompa yëpp.
Yaay ba boy. Aywa, ja.
They entertain kala. Yàlla, I don't like sadness. Nte my happiness, but it's okay.
No,
It's okay. We're fine. We're fine. Guys, send some love. Tell Antu that it's okay. We love him.
Good.
Yeah. Antu, Like, let's go back, drive to the question.
Respect, respect.
We want to know.
Antu got the best manager ever.
Oh.
Keep it up on the Sparky World. Yo.
Yeah, yeah. So, Antu, tell us your biggest achievement so far in your career. What is your biggest achievement so far in your career?
I'm not gonna lie. Yeah. I have managed to, you know, release my pain officially si media bi, you know, ba tooñ si ñeneen sax, because how lu tax ma dem tooñ si ñeneen, they were truly hurt with my ways of demonstrating things musically, you know. You know, recently I got an interview with Sultan, you understood, and he asked me a lot of questions that I was not even expecting, you know. And the guy is very smart, you know, Sultan, anywhere you are, big up. And the thing was, like, I have managed to gather people together, you know, to celebrate Fouriya. This, I won't forget that night, you know. And most of these people that came there, like, yoruñ, mooy si xale yi, ñeneen ñu leen fa sax génn si disrespect because of the tear gas lañ fa sànni woon, xaw ma, you know, the security yu fa nekkoon, ñu jëloon, xaw ma PIU bi la, xaw ma, and which hurts me a lot, you know. You know, ma doon dugga si gis, boy, ñeneen ñi ñibbi si, maa ngi dugga si ñëw SK yi, ñit yaa ngi ñibbi comme because of loolu noonu. And but I'm to honest with you, yeah, like, I've managed, you know, to bring out this positive vibes, you know. Loolu achievement bu mag la tamit, xam nga fa ma, because of, okay, now youth yi yëpp bëgg nañoo dégg more from me, from man or any other artist. You know, Mike C, anywhere you are, he's one of the artists that I rate a lot too. Mike C, that boy from Farato, King of Farato, dem naa show am bi sax, you know. But I will be honest with you, Aji, man lu ma doon gënal, ma dem to any show, ma dem si any platform, any artist la, muy artist bu ndaw, bu muy artist bu mag, Ma dem si show am, ma def lu ma mun, happy loo ko nu mu ko deserve, the person nu mu ko deserve, free show la ak show, ma ñibbisi ak xol bu seeda. Dafa over neex, Aji. Aji, neexut comme, ok, for example, tey ñu ne ma ne Aji moo la bëgg a interview rek, suma fit bi dem. Xam nga loolu jàmm de. Waaye ñu ne ma anti Aji moo la bëgg a interview rek, ma ñëw rek toog, ma ne hay hay, a nit la rek, sista la nii. Loolu is nice. Waruma make things mu hard. And I'm gonna apologize for yow ma doon call noonu, amuloo ma. Dëgga dëgga, du ma la offend de.
It's okay.
Du ma la offend, du ma la offend. Aji, maa ngi suffer, maa ngi gis nga day a day before the best of the best. Sorry, ma wax la woonu na. Maa ngi amoon naxar bu lu ma naxari. Ak ku nekk di koo xam ne mu ngi view rek, mu ngi seetaan rek. Dama mu ngi déglu fii, lii mu ngi happen right now nii, mu ngi happen right now nii still. Ñu ngi si process bi pour téye nit ki. There's this boy bu nekk gayna promoter la. Billahi wallahi taala ak Quran bi promoter la. Abota sari male. Sari ñu falan. Abota sari male. Bansang leng. No, Bansang tende. Man ka Bansang ko de. To ñu ne fole. Boy, okay. Now, kii dafa open a WhatsApp group, a WhatsApp group. WhatsApp group bi, suma picture moo fa nekk. Ñu def ko Antu fan club. Xam nga ne, xam Antu updates fan club wa naka. Bindal loolu, di nga ko cappa. I'm not gonna lie to you. Ok, moom si boppam personally ku ubbi group bi. Suma everything am man la. The way I type, you know. Xam nga group chat bi ñu fa nekk, i cepe rek ñoo fa nekk, cepe. This is happening in Gambia, yeah? I cepe rek fa la def, la fa dee add. Te moom rek moo nekk admin bi foofu noonu. Xam nga kii lu mu nekk def recently? Daf dee chase ndoo yi. Muy laajte gaay seen naked pictures.
So on behalf of you.
Yeah. So ndo si def na ko ñu bëri. Def na ko ñu bëri ba mission na sami ñëw. Some dañ ma war a am pour call ma. Antu la, right? Yeah. Ma ne, ah, waaye yow yaa ma call di. No, Antu la, yeah. Bi ma sa no, waaw. Ok, maa ngi woon sa group chat bi nii expliqué ma ne, no, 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 man nekkuma di use WhatsApp. They'll be like, ah, ma ne ko, waaw, man no ma bi rek laa ko di use, te nekkuma di use WhatsApp. Okay, now think of this, Aji. This guy is doing this still ak bu fi ñu nekk nii.
So let me not cut you because number bu ñu ma joxoon, number bu ñu ma joxoon, i moo ma jox number boobu noonu pour ma contact la. But number boobu noonu daf ma add si group chat boo xam ne every time dama dee gis ñuy dee constant di update, update. Waaye man, I don't like group chat. It's true. I definitely dama dee toog. Yeah, yeah.
Okay, now
dinaa ko send sa manager later mu gis ko.
Okay, think of this now. Léegi ndoo dañ ko dee wan seen ñu voice comme freestyle ni wala ndax mën nañu la call video call, du nangu video call bi. So suñ ko ne seen ñu freestyle, mu wéy lu mun a mu rek. Nte bodu la fo bata no cha so ma, ndax maa ngi jógee si show this year, ngeen fly nuñ bëri, waaw. So ñu ngi overplay, so ñu ngi shoot video, so du ma dee relax, xam nga fa ma te wéruma. Nekkuma, maa ngi still struggle pour recover daal, xam nga fa ma. So ndooy ñu xam ne ni comme understand, ñu dañ dee gëm. Ñu understand nag, ñoo start di status nag, di status things si weeje. Gars yi seen ñu number bi ak link group chat ak voice yi yëpp. Boy yi dof. Léegi ñu ngi find pour nuñ ko lifin, waaye it was so, so, so crazy. Su ma ko nga deesoo yëpp, stress boobu laa amee. Te ba léegi man, I have to find this guy, ma téye ko. Léegi ñun, like ñun artistes yi ñun, we could be in a mess, we could be in a problem like that. Ñu duga, yow yaa xam noo si génne sa boppa, or else you're dead. Understand my explain? But every day ñu ngi try. Ñu ngi try pour def, boy, lii mu ngi happen right now nii de, ah. Lii mu ngi happen right now nii. Change na group chat bi léegi, ubbi na beneen group chat léegi, mu ngi fa ak cepe still, mu ngi chase ndoo yi. Léegi moo tax man ma stop léegi sax. Danga ma dem bàyyi xel, soo bàyyi xel si TikTok bi, da nga ci ba different different ndoo, kii dafa ñëw ne Antu waaw, boy, ndax mun naa am selfie yow? Ma ne waaw, ma may la selfie boobu noonu, may na la selfie, nga ñëw teg fi sa lifin bi, sa gémmiñ bi. Ana sama semaine, du ma la mën a wax déedéet, du ma la mën a pousse bi, du ma la wax de, dama wax, ah, nit la rek, love la rek. Nga dem nga post ko, start di def yoo xam ne nii after, I don't know, in the eyes of people, ah, Antu ko bëgg jigéen la, boy. Antu xanaa dafa nekk ak kii, hay, nekk naa keneen di, ana kii, ana, boy,
come on. Nekk di protect sa image.
Okay, now, léegi, in order to do that, léegi, Antu door na di laaxu. Xam nga lu nekk di wax? Hay, tay baxa baa ngi duga. Gis loolu lexem bi. Ok, moo tax mu laaxu. Su ma génnee, boy, dogal sa tànk bi, come on, I'm used to this. It has to be there. Maa ngi over wax pour nit yi understand lu ma dee daj. Recently, xam nga dañ, xam nga Aji, yaa ngi wax ne ñu ne, ay stanol, dañ ko loolu ma, dañ ko loolu, artiste le mati, ay dañ ko loolu star le mati, bari ala nendiro. Ah, ok, saakat boobu noonu. Ok, now, léegi, wax ma si ñaata song léegi, after Respect bi, ñaata song laa teg yoo xam ne saaguma, saaguma. After Respect bi.
Bëri na. Now, yow da nga bëgg a jël that respect ko bi rek ak that
frame la as that person.
Okay, that person. Hey, listen to this. Listen to this. I will not lie to you, yeah. What do you want me to do at the first place? Nga ma la doon wax ne it's our responsibility bu ñu jàppale artiste yi. Am nga right bi wax ko ne boy, defal lii, bàyyi lii, defal lii. It's normal. Nit du bañ loolu. Boy, come on, think of this. Yow, man ma jékki-jékki Sultan ne ma ne, ñu ne, ok, sa i ka i la peenoo dammaa le laa, i ko i ka i la peenoo dammaa le laa saayiŋ, i ka i la peenoo dammaa le laa, i taata muŋ kono, i ye n ke teŋ ne, i ye n set up le, kunu baa le dunta moolu yaa kono, ɲanku moo naata dunta mbooloo kono. Thank you. Oh, come on. Okay, now, su ma bàyyee song, type song, su ma woy mbiri party, dañuy ñëw ñu ne, dafa door di feel big de, ndooyi am wangi la di dugal si song si de, moytu leen ko de, gat caga la de. So now,
you can never satisfy us.
Okay, now,
as humans.
Okay, now, I'm gonna tell you this, yeah. My closest friend set me up on a shirt. Ba ma jël si feebar, tudduma de. Toog naa, ma gis suma dad, brother mi, suma gannaaw ki, suñu gannaaw kër, de bu mu gaañu si ëllëg si. Nga si ëllëg si dañ ko war a suul. Mu ngi gaañu woon si afternoon bi noonu, ah. Buñ ko yóbbee si jumaa bi pour sang ko, ñu sang ba pare, man maa ñëw ak suma boy pour cross, pour génne suñu gannaaw kër bi, clear fa, pour defa things ak you know, si things boobu noonu. Ma dégg ak ñaari paay ñu ngi taxaw, ñu ne suma dad gisaagu dara. Ay Lamin Jatta, a maŋ feŋ je foloo. Billahi wallahi, ñu ko wax nii. Ampa, soo nekkee, Ampa mu ngi Italy. You are hearing me, xam nga lu ma wax ba. Ampa no, Ampa moom, suma boy ma la wax nii. Moom ma téye mu ne ma ne, hey, bul faale lii nii. Ma overjoy, bro. Ma dem si kër bi, ma dem si mère, ma ne ko mère, gis naa diw sa pa sangam, pa sangam, ñu wax lii ak lii ak lii. Mu ne ma ne ajul si, nekkuñ si problème boobu right now. Mu ne bàyyi la ñu wax, dama, mu ne ko, mu ne ma wax naa la ko, waxoon naa la, waxoon naa ko ko sax di nangu. Te man suma daal soo ko waxoon ne tey man ma, su fi nekkoon ma ne ko ma gis naa ñaari nit ñuy wax lii, ñu doon wax lii sa mbira, comme daf, comme du ko understand. But I witness, man comme dama lu génnoon suma dad dafa bëri. Si laa xam nit nu mel. We can never satisfy you people. But yéen ñeneen ñu war a jàppale. Ñeneen war a jàppale. Man, hey, nga post, nga bul foog ne comme xoolal, maa ngi gis ST si top bi nii wala attaque wala bu ma mention ñun sax dara mu si kaw nii, ma ne dara lay jealous. Hey, ni alman ni nga ala dara jealous, ah, nkana feŋ achieve na life.
Rawal. Rawal.
Hey, dégloo ma de. Hey, dara is dara. Te dara, dara rek la mu musa nekka. Te lu mu war a am, mu neex ma, mu naxari ma, xanaa ma sona sama bopp de. Daf koo am. So people have to be thinking fair. Si circle bi nekk Gambia right now nii, pour ñu génn fa, we have to sacrifice a lot. We have to risk a lot. Hey, being an artist, su doon comme all the comments, su ma dee gis lu gaa di wax, su dee being an artist, nu nga war a mel. Man, xam nga la fan laa war a nekk time bii nii? Naa oo suma gaay, suma waa ji, mère Jogay. Ma oo saay nu mu taati, Pa Laxam, nga ma ni, ñu andil ma seen, ñu andi ma kii, andi ma riti, kii andi ma leket bi, ma toog, ma ne waaw, aji, aji kona nuyu naa la, aji wo. Aji yaa gën, aji yaa ma saf, yaa ma ñor si kona ge, aji. Dunga Ndakaaru. Aha, something like that. Is that what you want me to do? No, sir. Bombo. Yo, understand loolu ma explain, aji. So these are the things that people have to look up to here. Man dama bëgg a génn Gambia. Ma dem taxaw Reggae Sumfest. Ñu tegal ma band bu gaay foog ne comme Gambian du ko mun a control. Ma toog, gaay play any type of vibe, ma flow anyhow, use Soose, use Olof bi, use Jola bi, use Balanta bi, use Njaago bi. Te su ma la waxee ne, hey, Ku mun a laaka laak, hey, naa fi yo.
Séeréer bi. Mexe meen.
Ay, ma em fa nag. Bul dugg si tere mbuum bi, boy. Yaa ma ñor, aji. Ci corner bi.
Lii Aji's Corner rek la de am.
Okay, now.
Yeah, da nga iñaan.
Aji, Aji, let's move on, yeah. Aji, let's move on. Out of all jokes, yeah. I wanna lie to you, yeah. I am not this artist that believes in TikTok. I am not this artist that believes in IG, Facebook, YouTube. This is not, and that's not Antu. I have titled a song, I have songs that I have titled here. Titled yours, Kenn Musu Ko set Gambia. Have you ever heard the Gambian artist singing about night, suutoo?
Antu suutoo fana.
Suutoo kono, muŋ be jaasal de. Niŋ suutoo control ta. Niŋ suutoo control ta. Wuluulaalu bala. A bota naŋ control bota wuluulaalu bala. Government ye part o play. Ntelu keebaalu future. Ŋa na part o play. I ye a loŋ sunkutundiŋ jelu le konomaata suutoo kono? I ye a loŋ sunkutundiŋ Diŋ jelu le niŋ foɲoo benta suutoo kono? Hadamadiŋ jelu le muŋ ye a loŋ ko i ɲanta baraka la saama? I niŋ foñoo benta, foñoo muŋ ye a loŋ ko moo
moo. Bàyyi leen biiral.
Listen.
Ba Antu di ko woy.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. No, this is, nu mu tudd, Aji, I wanted you to listen to me very carefully. And I am this person that come, duma dee bëgg a wax nga delluwaat suma si wax, ma wax leneen. Loo ma wax, lu ma la wax tey, soo ma ko laajee, the same thing laa la wax. That's Antu. Listen. That suutoo kono. Ye dina moo jamaa le konoolu tiɲaa kono. Suutoo kono. Musu jamaa le diŋo wuloo ka a suutoo kono ye faa. Xam nga those days dina dégg, ok, dañ gis fan nañ fi liir, gis nañ liir si gota bi nii. Loolu yëpp fu mu dee Toppa nañ jabari jàmbur yi si guddi.
happen? Waaw, guddi.
Artists are seeing that, and it's not good. Nga am sa uncle mu sa kër, mu si kër bi, bugg a jigéen torop, te lu moo def guddi la. Wax ko. If you're an artist, man, su dee am naa ko, dama ko wax.
Antu, fa nga feena, suuta, suuta wutu suuña laal.
Stop. Okay, now listen to this. Foɲo be jee, kana te jee, niŋ miŋ na benta, doolu la duniyaa tiɲaari baa kono, suuta duuta la. Muŋ ne be duŋ na finti baa la, jarita miira la, a loŋ ko diboo miŋ be baa kono, a kaakuyaata baa, a te haaɲi taa ti, muŋ ne te bula kono, ɲiŋ te kera ti, kija fara doo be jee a mee waati, ka fo ko niŋ ŋa loŋ nuŋ wo te kuma ti, i keeku, n ko ye suutoo, suutoo, Ala ye suutoo le daa na Mario, a fota Kuraanoo kono, hakili tuuba, hadamadiŋo la kunjaka duŋ noo ta ko la. Listen this. Dinkoolu ka siŋ, nasoolu ka boŋ jee diboo kono, muŋ na be dabara. Yiroo madiŋ diboo kono, sisi ka fiŋ ne bula kono, muŋ na be jani la. A te haaɲi taa ti, muŋ ne te bula kono, ɲiŋ te kera ti. Kija fara doo be jee a mee waati. Ka fo ko niŋ ŋa loŋ nuŋ wo te kuma ti, i keeku, Aji n ko ye suutoo, suutoo, Ala ye suutoo le daa na Mario, suutoo. These are the songs that we need.
Antu is definitely talented. We just have to
You understood? These are the songs that we need. Okay, listen to this. Ye kono ke nuŋ musoo miŋ na, ye kono ke nuŋ musoo miŋ na, ye baŋ ko i tente, i balanta diŋo meŋ ko i ta dinteŋ. This is happening. Wo diŋo le ka naa wuluu, wo diŋo le ka naa keebaayaa, baamaayaa, wo sunkutundiŋo ye muŋ tu, sunkutundiŋ mani ye muŋ konomandi, ye feeyaata a la. A ye musoo, a ye diŋo muŋ wuluu, i ye baŋ diŋo muŋ to, diŋo muŋ to, i bota diŋo muŋ to, i ye muŋ distance, i ye a distance, i ye a isolate, i ye a koŋ. Wo ye naa bii, a ye ke presenter baa ti, wala a ke DJ baa ti, wala artist baa ti. I ka naa loo i ka a fo nte le a
faŋ ti. You claiming him or her.
Come on, think of this. We have to talk about these things, yeah? It's happening. Hey, the future pur Gambia faŋo ye develop. Music has a big role to play.
Definitely.
So nte, pur ŋa je wo ye happen, niŋ i ko i be jutuneyaa tiliŋ na nte la, I stand and defend it anyhow. Because muŋ ne keta, it has to stop. Niŋ i ye respect o dii nte la, pur ŋa n na dookuwo ke noo. I be a je la muŋ ka naa naŋ, i be wo fit soto la le pur ka a ke. Anduŋ nte fanaŋ m be hakiloo soto la le fanaŋ, ŋa kooma juubee, n ko m be wolu maakoyi la. Bari niŋ m be disrespect o experience ke, ŋa experience. Boy, boy, Gambia na ko, ŋa sii le n ka a moyi ko ST maŋ beteyaa, ST keta ne, a jabal. Nte si a fo noo ko, a si ke noo reason ne be a la. A si ke noo a buloo dundi moo jamaa le to, a start kuwolu be sara ka beteyaa, i ye faŋo muta, i ye tiɲaaroo ke a ye kuu doo to. Ate lafi la wo la. Loolu liggéey 100 years, nga ñëw benn 2 years mu yaaxu. Think of it. Hey, man, su ma nekkoon ku loyal, du ma ñeme taxaw tey fii, ma laa wax ne su ma naa diw sangam am nañ i 16, 17 years. Xam nga producer ñoo ñëw aji, ñu bugg maa génne suma loxo producer. Suma koñ, ma seetaan i full meeting. Koto boobu, sama moto bu mu dawal, sama nga studio bi, gis na lu ñoo post. Mu nga use, fekk ñoom dañ defa ne comme suñu déggee song bi, ma ne Hardcore wala Logic Pro, comme ko dafa ma ne di wax loolu noonu, jël song si di market di def ma, di ma, boy, that's not it. Man kooku mu ngi fi, maa ngi fi, maanaam amuñ dara. Su dañ nekk studio bi ba suba duñ cop. Ñu ngi fii nii, fii la, si kapet bi fii laa dee fanaan. Ba léegi aji suma ak nu ma, hey, Gambia, ku déglu sax xam du ma la ko. Kapet la Antu dee fanaan, kapet si studio bi. Wallahi. Foo laa dee fanaan. Just bugal music bi rek. Waaye come on, waaye man disrespect bu ma nekk di gain si music bi, industry bi, ya. Waxuma la benn artist gisu ko de. Waxuma la benn artist di ko face de. Waaye comme right now, about too much kan ne. And I'm gonna thank Fansu and Master CD, AKA Logic Pro. Ñi ñoo nekk ñaari mag yoo xam ne nii, ak Emo Pupa. Ñetti mag yoo xam ne nii ñoo nekk suma boor, ñoo xam ne nii always dañu bëgg a dalal suma xel bi, and I'm truly grateful. Su ma si amee lu bëri sax, I will accept it. Waaye du ma la fen de, whosoever is saying that dama rude, dama yabaate, man dama koo nangu. Waaye dama laa wax ne xamuloo ma. That's the fact.
Um, Antu, that brings us back to a question regarding your manager. Rumor has it ne Antu dafa dëgër boppa, Antu duy déggal kenn, Antu dafa réew, dafa yebaate. Even manager am sax, pour mu put ko in place, mu déggal ko, problème la, daf dee always am problem with manager. So what do you have to say regarding that rumor? Again, is a rumor. So clarify.
Man musuma am Waaye yéen a baax nag, yéen a baax, apprécié naa ko trop. Danga maa yokk rek, waaye leneen laa bëgg a wax tamit yee. My manager is somebody that moo xam ne nii moom mun naa taxaw mu ne la Antu, comme out of all jokes, moo man lii bu la ndaa kono, moo man jóg pour nga fango a jube na manager naa ne ma problème soto, musuñoo am problème. Xam nga luy problème? Musuñoo am problème. Waaye pour ma may ko mu leer, sa doom boo jur sax, da nga ama moom problème doog.
Yeah, it's inevitable.
Sa raka boo bokkal ndey ak baay, da nga ama moom problème ndak ñu nga ni ndaale be ñoŋ kaŋ. Mun loo nekk di liggéey ak nit, wala nga ne mun loo nekk di ànd ak nit, nga ne doo ama moom yeba. Waaye man mun ma laa wax ne dama remember sax am naa ak Fansu problème bi musta am. Man naa danga ko loolu problème. Nañ am misunderstanding si dara loo xam ne ni si xëccu wante. Loolu is about liggéey la. Non, nduma ñi sama to, hey, ñi ba tale, dama ko def sax, dama andi ma dala, mu dem dina ma, boy, ñi sama to ba tale, billahi wallahi tale, ñi sama to kete de. Ma ne ko, bro, nte nga ñin dung, ñi mun Chris Brown, Chris Brown wala ni fenko la sama to, nte mu farol di. Dama ko def live, billahi wallahi, on a photo shoot sax, dañ dem photo shoot si bi fii nii, what's the name of the guy again? Help me. Glitz, Glitz. Laajal Glitz, su dee Glitz mu ngi seetaan Glitz Media, laajte ko that day. Glitz mu ne ma after, ah, boy, yaa ngi cool, bu ma woon style yi nii, but man gera gera, man comme foire ya concert la sax, comme ñu naka di ka fara fara ngol dung, nga naa mu match ak lifin bi. Te man dama dee xëccoon, man ak moom dañ dee xëccoon, te am nañ this fight, comme this close relationship boo xam ne dañ dee kaf. Mu ngi tudd Fansu, man maa ko dee ooyee suu, ba tey yëpp ñu ngi ko ooyee suu. Maa koy mun sumal de, hey, suu keteng. Maa ko, suma vidéo si, maa ko act loo, by force, mu def ko, te daf ko def, bañalu ma dara. Bañalu ma ko dara. That's how we live as family. Waaye comme suma manager dama ko, hey, Alfa na alo bula fana waaye.
Yeah, nte la Antu rumor ti, rumor ka diyaa nte ɲaamiŋ. Antu, again, another rumor says ko Antu's got attitude. Antu, a la attitude stinks. It went to a point where producers, DJs, promoters in Talinding, moo maŋ lafi ka dookuwo ke aniŋ Antu, wo le ye a tinna Antu bota Talinding. Saayiŋ Antu maŋ
Oh, okay, okay. Okay, nte wuli ye a fo le na. Talinding is a different case. Niŋ ko m be a fo la jaŋ fo saama m be tara jaŋ. Okay. Biriŋ nte ka naa naŋ jeemoo kono. Yeah. Aji. Talinding. I ye artist le soto i loŋ jee. Yeah. Sorry, I'll mention names, ah. Killa East bi jee.
Yeah.
Ndogo bi jee.
Yeah.
Baba bi jee. Baba, yeah. Big Fa bi jee.
Yeah.
Mahadi Hama bi jee. You understand? Ak ban artist la waati sax. By then, King Mosai was also from Talinding, but the other side, King Mosai. You know King Mosai? Okay. Aji, def naa project ñaari yoon. Alliance Franco bu Sado, bu ma Sado doon manage. Maa ngi woon fii ak Sado, Alliance Franco, suma Johnny EP bi. Dem naa Bantaba, suma Iconic EP bi.
Yeah.
Aji, none of these artists ñu ma demand collabo si Talinding bi yëpp, kenn accept ko.
Oh, wow.
I was rejected more than 10 times. 10 times, yeah, ñaari project yooyu noonu yëpp kenn nangul ko. Bëgguma woon a wax li waaye foog ma wax ko. There's this artist here. There's this artist here boo xam ne there was a time, Sado su seetaan xam na lu ma wax bu baax. Pour mu ñëw Alliance Franco, he asked for me to pay him. Suma free show, mu laajte bu ma fay ko. And he was the closest. I was so shocked, waaye understand ma woon, waaye after understand na. Man xëy na comme lu fa nekk mo loolu la ma nekk di wax. Comme du mun a ñëw fekk amul transport, comme nu ma nekk di feel léegi nii rek. You understood? But ma laa ko ne comme man defal naa Talinding suñ ñaari artistes yoo xam ne ni Ndolens, Adi Special, AK song ak AK si event am bi. Dem nañ studios, ñu ñëw, I take care of everything. And that kid is a humble kid, amul problème. But the people ñu dëkkal, disrespect bi mu ngi over, mu ngi over bëri Talinding. Man luñ ma nangulut sax, man loolu laa nangul Ndoye. Ma ama AK song. Xaaral, ma am, waaw, ma amee AK song, ma ama Special song, bañ de am concert. Te seen each and every show dama dee dem. Dama faa nekk in time. Liggantiwuma ku ma wax ne comme Antu da nga war a ñëw toog nga time la ne. Loolu dafa des si yéen. Man damaa ñëw time 12, 1, dafa maa fekk si ground bi. Su ma ñëwee, time boo leen bëgg ma egg laay egg. Soo leen bëggee ma wàcc, ma wàcc. I'm done with it. But dama la wax ne I receive disrespect from Talinding. Hey, Aji, Aji, fo i si a fo, nte ɲanta ka soŋ ne, n sonta le. You understood? And I'm gonna tell you this here. Talinding, musuma fa play show, suma own show. Disrespect wuñ ma fa. Musuma play suma own, musuma dem contribute ni show am. Da ma dellu, ma dégg i ñori. Even su ma ñëwoon ma toog ma nelaw ba show bi jeex sax. Su ma demee dañ ko def wax. Promoter yu nekk Talinding. Yeah, AK is a star. Kadi, yeah, Kadi is a star and he's so humble, yeah. He needs support. Yeah, bu baax a baax a baax, and we're gonna do that. Lu ma la explain mooy ak, nu mu taadi, Aji. Inside Talinding lañ am the roots of evil la. Roots yoo xam ne, roots boo xam ne man I know every corner Talinding boo xam ne nii. Man fa laa juddoo, nekkuma foreigner. Talinding ko le mu, n ka a fo ne mu comme buwa buwa be.
I maŋ nte ye a loŋ Talinding.
No, mbadu, mbadu, mbadu. N ka a fo buwa, no, no, ye a loŋ, like, out of all jokes, ah. N ko buwa buwa be Talinding ŋa a loŋ ne. Muŋ ye ka be industry kono. I know. My words hurts them a lot, eh? A mistake o muŋ ke, the only mistake. When you cannot be in part of my management team because of your attitude, you cannot be with me because of sa greed. Yeah? You just wanna come to Antu, nga mboma wana industry la nekk, Talinding laa jógee, damaa ñëw sa management control everything. I will not allow it. I respect my people. I value my people. I honor my people. Su dee honoring them mooy tax ma fail sax, mu fail ma yaaxu léegi nii, boy, is ñi mun duniyaa kuwol. Hey, nte maŋ ke moo kulubaloo de. Janniŋ i be kulubaliyaa la, janniŋ i be kulubaliyaa la, a tara i ye feŋ soto. I ka muŋ ne kulubaliyaa?
Adu.
Kulubaliyaa. No, if you are straight, Aji, if you are straight, Gambia, if you are straight, yo, you are termed as the most, comme, ku gën a, boy, come on.
Man te like, ite nte like.
Yeah, nekkuma di wax xool de. Maa ngi overuse suma sense right now nii. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax rek. This is music. It's different from football wala anything. Although yëpp entertainment la, but music dafa over garaaw. Te pour fii mu dem, ndoo yi nekk di ñëw, ñu enjoy ko, ñu chill, ah. Dañ war a ñëw tegal gaay block nii. Comme tegal gaay block nii, benn block nii. Ah, xam nga ST moom teg na benn block. Man su ma ñëwee ma try ma teg beneen block nii. Hussein ñëw teg beneen block nii. Attack ñëw teg block nii. Ndoo yi bàyyi xel. Next year, next 5, 4, 5 years, Aji, da nga gis benn artiste sax mu ngi teg tam benn artiste mu ngi sampa i estate, mu ngi ñu tegal i labels, i studios. Nga ma ne mu ngi ñu openal i venues yoo xam ne nii comme mu ngi ñu openal yoo xam ne nii comme i fashion shop, comme mu ngi contribute si life yi ñu bëri, comme loolu lañ soxla. Xam nga ma ne nii, we need stars in this country. How can we do that? How can we do that? For us to do that, boy, it takes a lot. It takes a lot. People dañu war a over nekk di xalaat time bii nii.
Ñun dundee xalaat. Amuñ,
boy, man, I am this artist in Talinding boo xam ne time boobu noonu. I am this artist in Talinding boo xam ne time boobu noonu. I don't care. Man dama sol suma sot ak suma ngeen suma stage. No, xoolal suma foire concert bi. Suma sot laa sol ak suma benn mbubu simple ak suma kawaas ak suma skulls. Ma ñëw, foire ñenta ka balundu le. Hey, su doon nit yi hype la, you have to know. Su doon nit yi toppa tur la wala dañ ko dee ore muy firi mbaga, you have to know. Boy, man ba léegi laa la explain. I work in the streets, comme su ma jógee fii, xam naa awma dara lu ma def. Comme tey nu laa demoon fii the whole day. Dama génn si bi dem toog ak ndóoy, si ñoom laa nekk ak ndóoy, xale jigéen ñu sew nii. Laa doon waxtaanal nii, leen over entertain, waxtaan ak gars yi. Comme loolu rek ma, ok, maa ngi feel ne, ok, ba ma nekk screen bi, ba ma nekk Tom and Jerry, ñoom taxaw ga, ma lu nekk laa wax. After su ma, xam nga ñu ma doon xool si loolu, ñu ma doon xool time boobu, bàyyi den ma ko doon def. Dama si doon mere, waaye léegi ma ko moo def. Da ngay gis mag sax mu sama may foy xale rek, mu si am fun. Maa ngi wala ak yéen, ok, saka mu ko tel.
Wo time mun manke Antu ti, bari saayiŋ mu Antu.
Yeah. So it's okay. Like, that's Gambian mentality. And when it comes to our work, su dee nga ne artist nga bëgg a nekk, xamuloo fooy dem, xamuloo ban direction nga nekk di dem, then sa nekk artist dafa des. Man, wutu na, yàggut, after suma dad bu gaañuwee, wutu na, nga wutu ɲaamun, nga wutu, nga step so munta, nga wutu ɲaamun, mama fle ɲaamun, wutu na ɲaamin, man tara turu kala de, ɲaa be looriŋ feŋ ne kaŋ. Anduŋ wo maŋ kaŋ turoo noo ti. Gambia music industry turoo noo le, ite leŋ king, nte maŋ ke king ti. N maŋ lafi ka ke king ti. Understand? N maŋ lafi ka ke, maa fo la ɲaadi. N maŋ lafi ka ke ST ti. ST mu ST ti. ST le mansayaa music o kono. I ye baŋ a la, i maŋ baŋ a la, wo le bi jee, ŋa soŋ a ma, artist mu wo, a promoter, a DJ mu wo. Niŋ i ɲanta ka joo ko ɗum na joo a la.
A joo ko gidam.
A juube, a joo a la. Niŋ i lafita ka sadaa feŋo muŋ na, hani i ye woco le tara feŋ to ndiŋ. Woco, specs le tara feŋ sobo to. I ye a feel like, okay, n se ɲiŋ saŋ noo le, ŋa taa ŋa dii ST la. Ate le ye a loŋ as a fan love. Ate ye a fo, bro, boy, nte be naa kaŋ la suwo le, naa ŋa backstage. N maŋ naa pour ŋa nataaloo faŋo taa, bari n naata ka ɲiŋ dii i la. You're contributing.
Do whatsoever you want to do. Do whatsoever you want to do. Pur i ye a je i la star ye shine. Because niŋ i fintita, i ka ntelu le represent. So we have to be very careful. Ŋa brag na moolu la. And kana ɲina fanaŋ ko internet bi nekkut pour benn nit, nekkut pour benn dëkk. Loo post, yaa ngi Gambia. TikTok bu nekk Sénégal, mu ngi baal Dip, mu ngi baal Ngaaka Blindé the same time, mu ngi baal Samba Pusil the same time, mu ngi baal Kabi the same time, mu ngi baal Fafa the same time. Comme soo xamee ne, bàyyi leen seen xel, comme ñu ko dee follow, lu moo play, du musa wax lu bon si artiste am. Because xam na ne comme lu mu post rek, seen Gambian ma ko ci ba. We have to think out of the circle, yeah? Gambian ma ko ci ba. So dafa bugga lu moo post wala lu moo wax rek, na nekk loo xam ne nii comme jëm kanam la si mbiri seen industry bi. Why can't we do it? Ñun lu ñu dee yàkkamte mooy, hay, Attack demoon na si show bi last time, mu ngi wax fii nii loolu ST kii nga waaw baax na de jaloo industry waaye
bro, we focus on the negative aspect of everything.
Am na fu mu dee am. Su ëppee rek da ngaa yàqal kooku noonu, da nga koo distract. And boy, let me tell you this here, yéen suñ pusoon suñ energy buñ start si Attack, Banga, Uche, Jizzle, trust me, dañoo sign loo ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Tey gis naa Mols si gannaaw, Mols si gannaaw yi ak Jizzle. Foo ma nga ñaata da ko fo ha sign ha ni Attack yo ke, ni fenga ni Jizzle ke, ST fana ye doo fana bamba kooma. Dade doo bamba kooma. Big Banga the same thing. Uche the same thing. Boy, come on, dañu bëri stars, boy. Dañ soxla loolu. Dañ ko soxla di. Man de soxla naa ko. Xaw ma na Gambian so, waaye man as a Gambian man, mindset Gambia bu ma amee, Kunta Kinte. Hey, ŋa ɲoo maakoyi, ŋa fana moolu ye. But doo dee proud sa brother, mu def fuckery rek, nga taxaw di proud di ko type si internet bi. Yaa ngi yàkkamti problème. Kon yéen da nga yàkkamti problème. Wala nga ko, n sonta le nte maŋ ke buu ti, nte te ke noo la ite le star ti. Ali maŋ muta moo ti koto ke jusoo le noota buroolu ti. Nte le baata wo doolu ti, n maŋ ke wo artiste loo ti. N si ali bee ke furee ti sulu ba bitoo le ke n na suboo ti. N ka soo le kaŋ yoofi, a fo n ye ko buwaa la wifi. Jusoo le ka bibi n baa le cepe le ka nte ke diibi. Biriŋ a bota n na EP, suuta kunoo le ka tiiti. Ntoo le ka fiila sondu ɲaali n baa le ka siisi. So le nene ba. Songs la. Doo ko musa dégga. Maa ngi ko keep, maa ngi keep yeneen yoo xam ne ni mooy loolu. I don't wanna talk about them.
Antu nga yab.
No, xaaral. Dama yàgga aju bëggoon mu neex. Dugal ci man nga dee. I meeta folante ko male. Ñale man jami te ke wudde. Pour lek muy leer, mënu may tontu ku we pour fem. Ush, my man, xamuma story nga. Amee tambe real ding, bello kuma to ko ring, ring, ding, kulol ko no feeling. Osulo dati ka ring, ding, ding, ko do man tol chip ndi. Pro life calling for si, fring, fring, yeah, yeah. Blessings falling for me, yeah, my, yeah. Energy. Adis paki bad, y'all know. A fo n ye hater ye konte ka ye boo. Mbeda mi nuŋ mo yelo ka min ko buwa la juice. And my name is everywhere. Heart the bend. Sang la. But me not inna dem fun vibe right now. The system needs to change. We have a lot of problems that we could have talked about. Yooyu noonu. Man, I want to take this responsibility and fight for the younger ones that are coming with talents.
To pave
I want to take this responsibility. I'm taking this responsibility to speak out the truth. I'm not doing anything with politics or anything. And I'm gonna tell you this here. There's a controversial side of me. Boo xam ne ni comme people will see that later. Okay, they have poisoned, as I heard, they've poisoned kii nu mu tudd, Star Girl, right?
Yeah, I saw that on the media. Yeah.
I think we all have to act up and protect these guys. The other time happened on na bu say demoon, Awa Gambia demoon Kafuta. Ñu jam ko xeer ba mu flat, right?
Definitely. Yeah.
Daf ma naxari. You understood? But the loo gis dafa am fu mu dee dooree. For me to be this revolutionary, comme ma taxaw di war a taxaw di wax suma gars yi, fa ngeen jàppale ma tamit.
Yeah.
I cannot do it alone.
Ñëpp a gis nga, we need to accept the fact ne all of you, muy góor muy jigéen ci industry bi, you need that support, and people need to stop filtering ne kii laay jël, kële laa du jël, kii laay support, kii laa
Suma song nu ñëwee, xam nga suma song nu ñëwee, Karan George. Nga lon ne na ko man jalie, alka mem fo, come on. You've listened to the song, right? Comme dafa am yu bëri yoo xam ne ni comme mu ngi happen. Su ma ko waxee rek, yow soo ko déglu, su ma xamutee, da nga wax ne, okay, he is like singing for himself, comme, waaye man suma song, du ma ko, su doon pour man kenn la, du ma woy.
Dama dee gis ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi gis loo xam ne ñu ngi tackle face boo xam ne nii.
Ñu ngi relate si sa songs.
Waaw, am na ñoo xam ne nii ñu ko ne ñu nekk the cause, the main cause of it, comme ñu tax ñu loolu yëpp mu ngi happen. Comme ñooñu noonu, suñ seen dëgg, man suñ déglu suma song boobu noonu rek, Boya bi rek, dafa contribute. It might help me, with the help of God, nga déglu song bi sax mi ñëwaat, ca boy, am I doing the right thing? So we are contributing. Ñun artists, we are contributing to society.
Definitely.
We deserve to be respected too. Boo ma nga ñëw nga fompal ma suma daala bi, loolu du respect de. Anga soo woowee nit ki, respectal sa artist.
Ñu jox la cër.
Ay ando yi nañ foog ne non, just give us that respect.
Cër, waaw.
But mënuñ ko am te we have no rights to talk because man, that's how I'm saying it. Hey, ñu bëri suñu xamoon lu ma doon feel si kaw stage su ma dee aaral, su ma aaralee sometimes.
Loolu moo tax ñu bari like suma show bi, because I give you chance to talk.
Suma tablet bi, boy, close this door, boy. Yo, we in an interview, bloodclaat. Close the door, boy. Listen this, Aji. Duma la fen yee. Suñu artist yi needed to be secured. Yeah. We need to be secured. How can we secure our artists? How can we? Okay, you cannot secure them. Su dee yaa ngi pick side. That pick side boobu noonu laa fa bëgg. Man I'm the only artist bu toog ma ne Sparta, Sparta suma promoter bi, ñoom Swaga Bench, ma ne leen xam nga lan la, koo leen gis mu ngi def good si industry bi rek,
Bring them on.
Liggéey la kay. Su ko mënee def, post leen seen flyer, su leen si ne post leen, post leen, déglu leen seen songs yi, it's good. Man dama dee wax loolu noonu, waxuma ko si because maa ngi toog si media bi sax. I do that always. Comme loolu is normal. Comme ñu show that love and the energy and the respect to the artists that they deserve, yeah. Billahi wallahi tallahi, suñ liggéeyu boy, comme industry dafa change, dafa nekk si beneen level. Come on, ñu nañ war a am every year, comme suñ mun naa wax comme new year bu nekk sax, maybe comme new year bu nekk, comme no open mic meloon rek. Every new year am na event boo xam ne ni xoolal Gambia, xoolal ñëpp a ko waxanto, mu jaral la ñu di jógee Sénégal di ñëw fii di adifin loolu noonu, ñu defal ko pour artistes yi. Am benn show boo xam ne dañ koo teg boo xam ne nii pour show noonu, promoteur yi dañu contribute, ku nekk da ngaa contribute, ku nekk artiste da ngaa contribute, ku nekk ñu def ko one big show. Waaye loolu noonu du artiste bay war a perform de. Nañ ko def 2 days, 3 days event, ñu jël baxa boobu noonu yóbbul ko ñoo xam ne nii si oma SOS bi, ñu jox leen ko. Di following year ñu ne la ñu ne la The following years after boobu noonu, baxa ba la ñu jëlaat lu ñu war a spendaat pour ñu organise show bi, ñu génne ko, lu si des ñu jënde ko i garab, yóbbu ko si lopitaan bi.
ñu contribute in society.
Suñ ko yóbbu lopitaan, du ko jot tey de, wala ñu dem si lopitaan, c'est vrai, i team rek dem fekk ku ñu si gën a soona, ñu jël leen ko, ñu faj
pour ngeen give back in society. Guys, comme li ma doon wax rek, Antu Gambia la nekk. Sometimes people call, and when they call, daf dee mun a interview, sorry, interrupt suñ interview bi. Ngeen may ko time rek. Maybe if the call stops and then he will come back. Yàlla bu mute, because then we have to go back and forth again with thingy. Maa ngi gis gaay Talinding yi ñuy nekk di seetaan, ñu ma challenge ne Antu xam na fu ma dikkaa Talinding. Man ma yéen ma gën a ñeme Yàlla. Yeah, guys, miss nañ Antu foofu noonu. Comme li ma doon wax rek, dama dee wax ne hot seat bi every Thursday, man bëgguma hear say, she say, no say, he say, no say. Dafi war a moom ñëw rek tey. Ñu bari musu ñoo seetaan Antu live. I think this is his first probably live boo xam ne on Facebook, is a live show. Fii moom mooy loolu. Ñun fii moom dafa set, dafa leer. Every Thursday mu nekk hot seat bi, and the next week Thursday we have Malls on the hot seat. Mu nekk artist boo xam ne tamit upcoming artist, bu leen ko miss. Again, I will have to say thank you very much to his uncle, Ansu Nyasi, for contacting me and asking me to bring his nephew on my platform, which is really, really beautiful, because having a family member boo xam ne ndeysaan mu nekk sa gannaaw, especially sa uncle, moo jafe. Te loolu la Antu doon wax ne moom as an artist he didn't